Waaw, am na woote waaye amul xaare, waaye nag am na woote. Woote leen. Waaw, woote leen, ne leen gars yi Papa Gaye tàmbali na. Woote leen fii mu ne loolu la Yàlla dogal. Gars ñëpp fi ñu doon danañ xaar Papa Gaye. Xam nga nag comme bindatuma ne gars yi, xam nga dama ko doon annoncé ne gars yi damay waaj, damay live ci kanam ak wala suba ak yooyu daal, pour su ko defee gars yi mën ko bàyyi xel. Waaye léegi comme man dama jékki-jékki rek génn, jot gi day yaatu rek, ma daal di ñëw. Kon nag comme yooyu am moo tax ñu bari léegi daal ne ko duñ ko xaw di yëg. Waaye yéen ñi fi nekk woo ñëwul da ngay woote, da ngeen di woote ne Papa Gaye tàmbali na. Waaw, su ko defee nit ñi mën a xam ne Papa Gaye tàmbali na. Ayca, ayca, na dox, na dox, war naa dox, na dox, mën naa dox, na dox, war na, mënu na, mënu na, war na. Ayca, ndeysaan, ñu ngi leen siyaar baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen xamal ne yéen ci télé bu mag bi nga xamante ni sii mooy Touba Patriote TV, ànd ceeg l'homme de tous les temps Papa Gaye, nga xamante ni sii moo nekk ci réalisation bi, Papa Gaye moo nekk ci waxukaay gi, Papa Gaye moo nekk ci fépp rek. Nga xamante ni sii transfert d'argent bu mag bi nga xamante ni mooy Tap Tap Send moo jàpp ci combat bi nga xamante ni moo sponsorisé télé bu mag bi nga xam ne mooy Touba Patriote TV. Dina xam ne képp koo xam yaa ngi Europe, nga nekk France, ah Europe, foo mu nekk ci Europe rek, boo utilisé application Tap Tap Send nga ci yónnee xaalis, dinaa la may 10 euros. Yaa ngi dégg, bu dee da ngaa nekk ci dëkk ndaw ndawaan yi nekk Europe nag, jàppal ne di nga am di nga da nga ciy fay rek 2 euros. Mais bu fekkee yaa ngi Europe, foo mënti nekk, ay France ak yu demee noonu daal, jàppal ne doo ci fay dara. Bu dee Amérique nga nekk mbaa nga nekk Canada, jàppal ne boo ci yónnee doo fay dara. Amérique, Canada, France, Angleterre, Brésil, yaa ngi dégg, boo ci yónnee doo fay dara, c'est gratuit. Te boole ko boo usé sama code promo yëpp nekk majuscule, boo dugg moo nekk nii sama bio bi fii ci kaw. Boo utilisé sama code promo Papa Gueye 12, dina bu dee yaa ngi Amérique wala nga nekk Canada, dama lay may bonus, yaa ngi dégg, 10 dollars. Waaye bu fekkee yaa ngi Europe nag, jàppal ne dama lay may 10 euros. Xam nga loolu noonu toll. Te application Tap Tap Send bi moo gaaw, moo wóor ci yónnee. Da nga ci yónnee doo ci am benn pression, te boo ko yónnee ka nga ko yónnee da koy jot normalement sans pression. Kooku mooy Tap Tap Send, te yàgg na ci game bi. Wax dëgg Yàlla, transfert d'argent yëpp moo ci mën, moo ci sut. Kon nag jàpp leen ci Tap Tap Send, moo gaaw, moo wóor, te moo mën, te moo ëpp doole. Moo man, moo ëpp doole, te moo gën a gaaw, te moo gën a wóor. Picc nag moom ku ne xam ne naaway métier, gis nga ko, mandarga waa ngi. Picc bi moom ku ne xam ne picc naaway métier, wax dëgg Yàlla, te picc day naaw di jëli, boole koog di naaw di indi. Kon nag wax dëgg Yàlla, boo bu naa da lay yóbbul di lay indil, mooy Tap Send, barke Borom Tuubaa. Kon nag mooy transfert d'argent bu baax bi, jàpp leen ci moom. Ayca, da ngeen dem Play Store rek, yomb na. Play Store ngeen di dem wala ngeen dem Apple Store, ngeen def Tap Tap Send. Su ko defee mu ñëw, ngeen daaw la dugal seen information. Gis nga ko, dafa yomb utiliser. Ngeen nag commencé di envoyé, boole ko di use sama code promo mooy Papa Gueye 12. Kon nag képp kuy seetaan Papa Gueye nekk ci diaspora, moo xam nga nekk Amérique, mbaa nga nekk Angleterre, mbaa nga nekk France, mbaa nga nekk Canada, foo mënti nekk, jàpp naa ne Papa Gueye nga lay bëggal. Kon nag comme Papa Gueye nga lay bëggal, del use kii yee gaaw, moo wóor te moo gën a gaaw. Barke Borom Touba, da nga koy yónnee sans pression, doo ci am benn problème. Kon nag gars yi, ñu ngi leen siyaar, di siyaar ndeysaan sëñ Muntaxal Basiru, ñu ngi koy siyaar baax, di ko jox wàccu waayam, di ñaan Mbàkke lu dund dool yàlla na fi yàgg loolu te ànd góor. Di nuyu sëñ Mbay Sy Mansour ndeysaan ca Tiwaawan, di nuyu Cheikh Mahi Niass, ah di nuyu waa Daaka bi ndeysaan, waa Canaba Canaba yi ndeysaan, waa Laaye nag, ñëpp rek, ñëpp ay seetaan Papa Gueye ndeysaan, Mbàkke Mbàkke yi ñëpp ay bëggee Papa Gueye. Ñu ngi leen ñaanal saa borom defal leen jàmm. Di siyaar au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, amen. Suñu mbokk catholique yi, ñoom it ñu baax lañu wax dëgg Yàlla, te wala ko catholique yëpp a jub. Catholique yi, barke sëñ Touba, jub moom ci ñoom la fekk baax. Catholique maandu na, jub na, du dugg ci yoonu yëfi nekk. Catholique yi kenn rek a ci bon, mooy jàmp kii safurla Barthélémy Dias. Catholique yi moom ñëpp a baax, Barthélémy Dias képp a ci bon, ndax mooy sàcc di randal di def lu mu war a def. Ndax cabine douche nga koy facturer nit ñi 10 millions, kooku doo catholique bu jub. Catholique yi dañoo jub, boole kook seen yoon dew ci dara. Xam ngeen li ma wax, ñi ci bokk ak catholique koñ, gisoo leen ñu dugg ci yëf yi kenn, boole kook danoo maandu te mën nañu solidaire. Boo amee catholique, xarit catholique, boo xeexee day xeex, yaa ngi dégg, moom du laajte sax ndax yaa tooñ, da lay xeex la ba noppi soog a lijjanti ndax yaa tooñ wala tooñoo. Catholique moo ko man. Gis nga ko, dañuy yar seeni doom, ah duñ dugg ci yëfi kenn. Foo leen fekk ñu ngi seen kër toog. Waaye kenn rek moo ci bon, muy Barthélémy Dias, mooy def yu bon, yaa ngi dégg, mooy def yu bon rek, yaa ngi dégg, jàpp suñu xaalisu réew sàcc ko ba noppi di ñu facturer cabine douche 10 millions. Kooku Barthélémy Dias rek ko def ko. Ñu ngi saa catholique yi. Ah tey nag fi ñu tàmbalee ndeysaan mooy, ah ndeysaan gars yi maa ngi leen siyaar ndeysaan, namoon naa leen nag, barki Sëñ Tuubaa. Ah ndeysaan, fii mu ne ku ne xam na ni ah Balla Gaye Ada Fass taxaw na, barki Sëñ Tuubaa. Eh xaj xaraam yi lu ñuy def ni yow bisimilah jàmm yow tàmbalee gu ma ko def lii. Eh xoolal booy bu le ma fonto waay, yii mooy yan? Yow man tàmbalee gu ma ngay signalé. Xoolal damay xool yow lii mooy lan? Yow xaju xaraam yi leen neex ci lii ngeen jàpp live jàmbur di signalé, waaye lan la? E xoolal bu ñaaree ma signalé salu bon, ah mos naa koo gis, maa ngi jégalu. Ayca, kon nag Ada Fass Balla Gaye 2 ndeysaan, li may wax nag mooy Ada, man fi mu ne Ada Fass, barki Sëñ Tuubaa, ku ko ragalul, wax naa keroog ci laay fanam, képp ko xam làmb tey seetaan làmb de, boo ragalul Ada Fass, yaakaar naa sax xam làmb des na. Te Balla Gaye Ada Fass, li ma ciy wax du làmb négocier. Làmb jooj bu ko Balla Gaye bëggee teg ci kilimi sedd yi, Wàcce clim bi ba mu mat 16, ngay seerlu ci clim yi, di dugg ci oto clim, di dugg di tëdd ci lali clim, jàpp ni da ngay daan Ada Fass, da ngay nax sa bopp. Lu leer laa lay wax, Ada Fass mbër la moo xamante ni si gone la te mën naa bëri, am na fit, wax day leer. Ada Fass ni mu daanee Eumeu Sène, ku ko ragalu ci làmb ku ne xamoo làmb, barke Sëñ Tuubaa, lu leer laa lay wax. Kon nag Balla, li ma lay wax mooy tàmbali yëg ci dini di arrière. Arrière mooy góor, waxoon naa leen ko. Yow fi mu toll nii, bu yeboo nga wuti soudeur métallique bu la mën a soudee sa arrière yi mu normal, parce que Ada saay-saay la te da lay wax, da lay indi ci suuf ba nga yaakaar ne foofu la mu sañaxal la. Dafa mën a bëre, barke Sëñ Tuubaa. Te nii mu daanee Eumeu Sène, Eumeu Sène ku ko ni woon Ada Fass dina la daane nii, du ko gëm ci àddina, barke Sëñ Tuubaa. Te Ada, man leen laa gis nga, Ada bu amee encadrement képp, ñu teg ko ci yoon, muy dégg ndigal, dara jëy Sëñ Tuubaa, lu ne mën na koo am ci làmb ji. Man nag daf maa commencé yéem de, barke Sëñ Tuubaa, daf maa commencé yéem. Kon nag Balla, am nga combat de. Te li ma la wax, gis nga sa carrière, li nga ci def ni mu rafetee, combat gis nga ñi la daan ñëpp sax amul problème, mais ci Ada Fass nga nar a daanoo mel ni mosoo daan nit. Balla Gaye, maay wax ak yow, lamb ji moo mën a defar sa avenir, lamb ji moo mën a yàq sa avenir. Kon nag du booy buy négliger. Ada Fass du koy négliger. Balla Gaye 2, man maa la wax loolu, boo ko négliger gis loo mës a gis. Te lamb ji lu leer la, Ada Fass ëpp guddi li ñu toll, ëpp leen ko gàllaaj de, te biddiwam daa fenk. Lu leer laa lay wax, ëpp leen ko gàllaaj, mën naa bëre, te fii mu ne mu ngi entraîné. Gone nag yow fi noonu ba ngay bëri Tyson, yow Balla Gaye, fa nga tolloon di wax ay bal boole ko wóolu sa bopp, yaa ngi dégg, di def li la saf. Ada foofu la toll gudduñ toll. Kon Ada fi mu dul nii, ku naan ko yamal ak joxal càlli Balla Gaye, Ada bul nekk foofu, fi nga nekk baax na. Maay wax ak yow, xoolal li nga def fi mu toll nii, bu xaw ma li nga jàppoon ba mel nii, bu ko bàyyi te dig ni la fi mu toll nii, fi nga li ngay def di ci daan ponkal yi nii, xoolal fi nga ne baax na. Li nga indi loon Eumeu Sène, indi ko Balla Gaye 2, gone nga, yaa ngi ci yoon. Man nag sport moom fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla, benn mbër laa ci yor muy Ama Baldé. Ñi ci des ñëpp damay analyser samay fi ak Sa Thiès. Waaye nag fi mu toll nii moom, Balla am nga combat. Ada Fass du gone kenn, lu leer laa lay wax, yaa ngi dégg. Ndeysaan, bi si topp mooy Touba sa kanam nag, dama cee fàtte dugg, ndax Touba sa kanam, ku ne xam na ni wax dëgg Yàlla, Sëñ Muntaxa Basiru joxe na ndigal, nga xamante ni si Touba ca kanam fi mu ne sas yi 7000 francs rek lañu laaj. Am na ci ñoo xam, gis nga yow joxe goo sa sas ci Touba ca kanam, te Touba ca kanam liggéeyam bi yëpp ci Touba la jëm. Yow ngay jëndi ay nagi 300 000 ak 400 000, 500 000, fas yéene safar mbaa nga fas yéene màggal, te addiyee ji ñu laaj ci màggal gi doo lu ju ñu laaj ci lu liggéey Touba doo ko def. Génn leen ci yi ngeen ne nagub 500 000, cotisation 7000 francs mënoo ko tey ba jënd nagub 500 000. Génn leen ci nit ñi ci yi ngeen nekk. Dégg ngeen ndigal li? Ndigal li mooy ngeen Touba ca kanam gi dugal leen ci seen 7000 francs, 7000 francs yi ngeen nar a nagum 500 000 mbaa sasub 350 000, ngeen togg ko ci kawam. Naam, safar gi baax na, wax dëgg Yàlla, togg ci bernde la, waaye bu leen fàttee addiya ji, 7000 francs képp lañ laaj. Murit bu ne si joxee 7000 francs, 1 million murit, kooku ñaata mille, kooku ñaata la ci xaalis? Kon nag gars yi, Touba sa kanam bi, feeñal leen ci seen liggéey, tàbbal leen seen ñàkk ci Touba ca kanam bi. Loolu fas ne woon naa ko ubbee, yaa ngi dégg. Ndeysaan, ku ñuy dugg fi mu toll nii nag, wax dëgg Yàlla, yeneen ay faits divers la dama yooyu. Te tey nag du ma fi nekk sax di politique. Tey du ma fi ne di politique. Tey dama koy féexal, nooy ko ba mu ne waxtaan ak yéen, yëfi neex tolloo, parce que fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla, tey du ma fi ne di politique, ndax ku ne xam na ni li la lorsqu'on fait ministre de la pêche def na tey faute yoo xamante ni ci conjugaison ak faute yoo xam ne ci grammaire maara di MC. Tey nag dinaa la corriger, yow ministre de la pêche, parce que le ministre de la pêche may wax nga armal mel ni ku jëkkëram dee, yaa ngi dégg, nga ñëw sa muuraay bu bari, yaa ngi dégg, ñëw naan Allahu akbar. Waaye yow li mu ne ci gouvernement bi, ministre boo xam mënoo français jub, yaa ngi dégg. Elle a dit que je vais saluer le monde. Ay waay, Allahu akbar, je vais saluer le monde mooy lan? Yow koy xanaa nga ni je salue tout le monde, waaye je vais saluer tout le monde, loolu mooy waxe lan? Ah waaw, mais malheureusement, parce que gouvernement bu amul ay nit moom, li lay indi dañuy lu ne la ñuy jëlee ci àll ba ñëw di ko dugal ci gouvernement bi, yaa ngi dégg. Mu ni je vais saluer le monde. On ne dit pas je vais saluer tout le monde, je vais saluer le monde, on dit je salue tout le monde. Dégg nga loolu? Jël boobu man maa la ko jox. Bi ci topp mu ni je vais s'enquérir, je vais s'enquérir. Déggal ma jooju faute, je vais s'enquérir. On dit je vais m'enquérir. Dégg loolu? Barke Borom Tuubaa, on dit je vais m'enquérir, mais on ne dit pas je vais s'enquérir. Bu fekkee da ngaa bëgg a je vais s'enquérir, da ngay wax ne il va s'enquérir, mais on ne dit pas je vais lu mu wax, je vais s'enquérir. On ne le dit pas. On dit il va s'enquérir, mais on ne dit pas je vais s'enquérir. Kon faute grave nga def yow, xawma kan, waaye waroo fanaan tey ci ministre de la pêche ba, parce que yii faute yu rëy nga def. Yow xanaa Papa Gueye mii rek, wax dëgg Yàlla, bu demee ba la corriger, war ngaa mën a bàyyi, démission de tes fonctions, parce que li ngay def kenn xamu ko. Bi ci topp mu ni lan? Ils m'ont soumettre. Déggal jooju faute ju rëy, ils m'ont soumettre.
On dit pas ils m'ont soumettre, on dit ils m'ont soumis. Barke borom Touba, ils m'ont soumis parce que car le participe passé s'accorde pas ici avec le sujet. Dégg nga loolu? Dégg nga loolu? Parce que dégg nga li ma la wax, parce que nee na ils m'ont soumettre, loolu du loolu, faute grave la. On dit ils m'ont soumis parce que car le participe passé ne s'accorde pas avec le sujet ici. Dégg nga loolu? Kon faute grave nga def foofu. Barke borom Tuubaa, tey ngeen xam ne yow man ñii xamuñu dara, maa leen tane. Barke Sëñ Tuubaa, maa leen tane. Yaa ngi dégg loolu? Noo ko mën a def? Ils m'ont soumettre. Ministre de la pêche, yaa yow la ilaha illallah. Ay waay, jàpp ci de, buñ la yónni ngay génn Europe di ñu waxale de. Jàpp ci, parce que yii faute yu grave, tubaab bu ko dégg danañu xeeb. Jàpp ci rek balaa ñu jàpp ni suñu waa dëkk français yi moo yow kay. Gis nga sa classe gi ñoo nekk di corriger gone yi am bac, jàpp ni gone yi xamuñu dara te xam nañ dara, parce que yow yaay def faute yi ba noppi. Léegi yow bu dee fii lii nga xam, bu dee lii ma liir moom nga xam, léegi gone guy def bac nga ñu jox la feuille nga koy corriger, nga fekk na yow yaa def faute ba, gone gu deful faute ba. Yow sa classe gi ñoo fa nekk ministre de la pêche di corriger ay feuilles te ñoom ñooy def faute yi. Yaa ngi dégg? Bu ci topp mu ni un visite de travail et un visite de ziar. Yow yaay mba ngeen baal ma ci kàddu gi. On dit, yaa ngi dégg, une visite, on dit pas un visite. Ministre de la pêche, yaay yow yaa bon. Comment on peut dire un visite? Mais on dit une visite. Ya la visite. Ay yow xool, comment on peut dire une, la ilaha illallah. Ay waay, Yàlla ministre sax. Waaye yéen du ngeen ma porter sama combat, ma doon ministre, porter leen sama combat, ma nekk ministre, ndax faute yii ministre bi def, wax dëgg Yàlla, ko am bopp dana ko def. Ah, un visite, un visite, nan la ko nit mën a waxee un visite? Waaye xanaa loolu yow sama doom jee mama dagga mais ca CI mama dagga mais sax xanaa faute yi nga def du ko def. May wax nga yow yaay ba may wax sa muuraay ngay mel ni ku jëkkëram dee ngay aral maar, mel ni ku nekk ci ku sa jëkkër dee nga koy tënji noonu nga de sa muuraay bu bari boobu yaay takk say verre, takk sa muuraay. Man ñii dañoo yabaate. Maa xalaa lii lay indi, parce que mini gouvernement boo xam ne jax yu joma ba si joma jaaxal fay bopp bi baaxul, moom it njàng mi dafa des. Yaa ngi dégg naam, dañuy raaxaloo gars yi ba génn enam gars yi. Léegi dañuy raaxaloo, da ngay gars yi nag kii professeur ñu génn la, parce que xam nañ seen booy nga ñu lay génne. Mais Bassirou Diomaye Diakhar Faye warul génn ENAM, parce que Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax ju leer mënu ko, te français moom it day def ay faute. Yaa ngi dégg? Kon lii moo nekk ci gouvernement bi, bu ngeen ko xamul tey ma wax leen ko, parce que man li ma ci gën a déranger mooy ils m'ont soumettre. Man ils m'ont soumettre, waay waay, xanaa yow ils m'ont soumis, loolu ku ne dégg na ko, ils m'ont soumis mais pas ils m'ont soumettre. Yaa bon. Yow man de bu dee lii moo ne ci gouvernement bi moom, bu yebbu ko ne xool foo jaar. Barke borom Tuubaa, bu dee lii moo ne ci gouvernement, ministre de la pêche, yaa ngi dégg, ministre de la pêche, yii faute nga def, faute yu yombul, des fautes basiques. Comment tu peux faire des fautes basiques comme ça là? Boo demee ba Papa Gueye di la corriger, war ngaa mën a démissionner. Bu doon maa yow noonu, doo fanaan ci ministère ba tey. Yaa bon, billahi yaa bon. Waaye yaa sa président yam Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yéen ñaara yam, parce que yii faute ku koy def, yaa ngi dégg, Bassirou Diomaye Diakhar buy wax day mel ni liir bu dellu, buy wax mel ni liir bu dellu. Moo waral faute yu mel nii di am ci gouvernement boo xam ne pas dëbb dëbb fa, ni ko Cheikh Bara Ndiaye di waxee, pas dëbb dëbb fa nekk. Xamuñu kuñ war a jël, kuñ war a jël. Ña baax ñëpp a nga Pastef, woo ngeen waa Pastef ba sonn, ñu ne duñu ñëw, yéen nag ngeen for ci mbedd mi. Wax dëgg Yàlla, gouvernement bi fi mu toll balu fëgg jaale du waaye am morceau ba mu barke Sëñ Tuba. Ministre kii gouvernement Bassirou bii, billahi balu fëgg jaay la, waaye lu waaye am morceau. Ña fa nekk kii seen bopp kenn baaxu ci, parce que fan yii passe maa ngi dégg ministre kii nu mu tudd, ministre commerce bi, yaa ngi dégg, Serigne Gueye Diop nee na nañu jëlaat ICS, maanaam ICS dañ koy delloo tubaab bi. Ku yow nga xamante ñun ñuy jéem a xeex lu nu moomal suñu bopp. Cheikh Fall nee na képp ko moomal sa suuf moomoo sa bopp. Cheikh Ibrahima Fall nee na képp ko moomul sa suuf moomoo sa bopp. Yow suuf si nga moom, nga ni suñu fekkee dañ ko rationaliser moomaatal ko suñu bopp, kon partenaires yi duñ ñëw. Yow daal nga ni da ngay jëlaat suuf si, maanaam da ngay jëlaat ICS delloowaat ko Turquie yi ñu koy exploité. Maanaam ñun nee na ñun 25% wala 30% daal bu ñu ko ci amee baax na. Loo xam ne yaa ko moomal sa bopp, sa dëkk yaa ko moom, mën nga ko exploité. Te Sonko ba muy nangu ICS renégocier contrat yi, daa woo ñi nga xamante si ñoo nekkoon directeur ICS yëpp, mu waxtaan ak ñoom ne leen pour ñu exploiter ICS, Sénégal moomaat ko. Ñoom ñëpp ñu nangu ne ñoom mën nañ ñëw def ko gratuitement, liggéeyal Sénégal gratuitement. Bépp ancien directeur bu fa jaar nangu nañoo ñëw liggéeyal ICS gratuitement, Sénégal moom ko. Léegi nag yoon Bassirou kii nu mu tudd, Serigne Gueye Diop nee na dañuy jëlaat ICS delloowaat ko nasaraan si, ndax ñun waru noo moomal suñu bopp dara. Ñooñu ñoo nekk ci gouvernement Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi, amuñu xam-xam. Ministre de la santé bi, ministre kii nu mu tudd, commerce bi, réew maa dellu ginnaaw, Bassirou dellu ginnaaw, dellu ñëpp ginnaaw. Yaa ngi dégg, indi ñu ay ministres yoo xam seen bopp yi dara nekku ci. Yaa ngi dégg, gëfe nga ni ministre de la pêche bi yii faute yu grave mu def lii, yow normalement waroo fanaan ci palais bi, war day dëgg, waroo fanaan ci sa fonction.
Barke Sëñ Tuubaa. Te nag gis nga yow moom Serigne Gueye Diop, yow laay waxal. Gis nga ba Sonko moom dama lay laaj, dama lay ñaan Sonko, gis nga haute trahison Bassirou Diomaye Diakhar Faye lañ ci nar a njëkk a tëj ak Serigne Gueye Diop. Gis nga bu ngeen signé contrat yu ngeen war a signé, delloowaat ñu nasaraan si, barke borom Touba, bu ngeen wàccee gouvernement bi, Sonko ñëwaat ci réew mi, man moom kuy porter combat ñu tëj leen haute trahison, ñu toppee leen haute trahison, man ci laay bokk man. Parce que yéen haute trahison ngeen nar a def réew mi. Yaa ngi dégg, réew mi ci guuta ngeen ko nar a dugal. Yow Bassirou Diomaye Diakhar Faye, billaahi waxuma la dara, mais ñun suñu xaalis yi nga sàcc rek, parce que danoo ko gisee nga sàcc suñu xaalis daw ak moom, te li ñu bëgg yëpp defaloo ñu ko. Yow haute trahison yow lañ ko nar a njëkk a toppee yow Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Haute trahison insha allahu rabbi yow la, parce que yaa fekk projet boo xam dañ koo liggéey ba mu baax, naan ko normal, bind ko mbind mu leer, jox la na la am, demal porter ñu combat bi, yow nga ñëw jël sa yoonu bopp. Kon yow haute trahison yow lañ ko nar a njëkk a tëjee ci réew mi. Serigne Gueye Diop, yow laay wax, Serigne Gueye Diop, yow fexeel ba dellawaat ICS ci loxoy tubaab bi rek, insha allahu rabbi bu ngeen wàccee yow tamit haute trahison di yow lañ ko nar a njëkkee tëj ci réew mi, parce que yaa fekk li ne moom ñu négocier ko ba mu duggaat suñuy loxo, yow nga fas yéene ko jëlaat joxaat ko tubaab yi. Kon yow haute trahison insha allahu rabbi yow bi tamit dinañ la ko toppee, yow dinañ la toppee haute trahison, parce que yéen damaa yaakaar ni da ngeen di tux lu bon di ko nëbb, fexe ba génn ci loxoy tubaab ngeen indiwaat. Waaye yéen sax mën naa ne, parce que gis nga Macky Sall fi ñu toll nii, Macky Sall bu mu fi ñëwee ñi ko teeru mooy grand frère yi nga xamante ni si amuñu métier. Yaa ngi dégg, ñoo nekkoon ci ASC nawetaan yi, amuñu métier, seen njàng soriwul, ñoo nekkoon ci ASC, ñoom seen 3 mois la ñuy am liggéey, mooy bu ODCAV tijjee. Ñi teeroon Macky Sall mooy grand yi nga xam ne ODCAV la ñuy liggéey, mooy grand yooyu nga xam ne amuñu métier. Yaa ngi dégg, taxawaalu nag, taxawaalu ba yàq seen avenir. Ñoom 3 mois képp la ñuy am liggéey, mooy ODCAV. ODCAV nawetaan yi bu ubbee ci la ñuy liggéey, mooy nawetaan yi gis nga dañuy dem ODCAV, ONCAV nekk fa di fa liggéey. Yaa ngi dégg, ñooy randal siège yi stade, yaa ngi dégg, ak di jaay ay billets. Bu nawetaan tëjee ñu duggaat ci politique bi. Yaa ngi dégg, di ut loo lekk ak loo mos, parce que fen la ñuy def ak dajale, fen dajale noppalu, loolu lañ def. Bu ñu xëyee di wër ci ministre di leen maral seen taat, di leen attaayal, ñooy ne ci kër ministre di leen attaayal, amuñu métier, amuñu xëy, amuñu gont. Mooy grand yooyu ñoom ñoo teeroon Macky Sall. Gis naa ko ni ñoo teeroon Bayde, dëgg la, ak Seexu Sérifu bañ ko fi indee dem ci stade ba, Seexu Sérifu la muy wax kenn xamul, nga xam ne gone yi nekk kokki dañuy bind kaamil ba mu egg te duñ ko xool. Seexu Sérifu ñëw fi talifi ñaari aaya, grand yi yuuxu, grand yooyu la, grand yooyu ñoo fi daan ñëw naan fasu benn tànk am na. Yaa ngi dégg, naan boo ba ma muuma bi mbéjee grand ba ma waxoon joxal këriñ bi muuma bi boo ko joxee këriñ mu jox la 100 francs. Même grand yooyu ñoo teer woon Macky Sall. Grand yooyu ñooñu, grand yooyu ñoo occupé réew mi, amuñu may ci, amuñu dara, fenn la ñuy def ak dajalu. Yaa ngi dégg, sol chemise fëgg jaay bi la ñuy dem tànn ñetti fa chemise sol ko, nan la ci ministère sàngam lay xëy, dañuy fen. Ñoom ñooy attaayal ministre, amuñu métier. Grand yooyu ñoo teeroon Macky Sall. Kon ñooñu bu fekkee dem nañ ba teerwaat Macky Sall, wax dëgg Yàlla dara du ci metti. Kon jàpp leen ni grand yooyu la ñooy liggéey ODCAV ak ONCAV, amuñu métier, amuñu xëy, amuñu gont. Ba leen ba ñi leen jàng leen jàngunu, danoo topp di taxawaalu. Yaa ngi dégg, ba métier raw leen. Léegi fu mu toll ñu dem ONCAV ak ODCAV di randal, di jaay ay billets stade ak di sécurité stade. Bu nawetaane jeexee seen métier jeex na, ñu su ko defee ñu dugg ci ministère yi ak mairie yi, ñoo leen di jënti certificat domicile. Yaa ngi dégg, boo amee problème ñoo leen di jënd certificat domicile. Bu fekkee da ngaa bëgg a plainte nit, ñoom ñoo lay yenn dem ne xam naa commandant Sankharé mbaa xam naa commandant Lamine Diouf. Yaa ngi dégg, ñoo lay yóbbu ba nga porte plainte nit, ñoom loolu mooy seen métier. Yaa ngi dégg, boo bëggee nu mu tudd, boo bëggee extrait de naissance, ñoom ñoo lay lijjanti extrait de naissance. Mooy grand yooyu tooy doon Macky Sall, amuñu métier. Ci mairie yi la ñuy xëy, ñoo toog ci buntu mairie yi di attaayal monsieur le maire. Yaa ngi dégg, ak fenal monsieur le maire, ñoom loolu mooy seen métier, fenal monsieur le maire ak attaayal monsieur le maire, ñooñu loolu mooy seen métier. Mooy grand yooyu teer woon Macky Sall bu mu fi ñëwee keroog. Li may xam ngeen ko, grand yi amuñu métier. Léegi nag booy yi ñooy teeru Sonko, booy yi nga xam ne am nañ ambition, am nañu métier, am nañu xëy, am nañu gont, booy yooyu ñoo bëgg Sonko. Nga xam ne marchand ambulant yi dañuy gàddu ay bagage dem di jaay, yaa ngi dégg, di lu ñu am dimbali seen njaboot. Grand yi nag duñu liggéey, dañuy fen. Yaa ngi dégg, jigéen ju baax ju mool ju ñu gis danañ sol chemise bu rafet, fexe ba ñaan benn kaawmaan montre. Seen gars yi nekk kaaw la ñuy ñaan ay dàll ak i montre, amuñum xëy. Yaa ngi dégg, chemise dañuy jëm morceau 300 lañu jënd, passé ko ba mu normal, mbaa seen xaritu kaawmaan yi la ñuy woon naan la fils doo ma yónnee montre wala nga yónnee ma dàll. Ñooñu ñooy solo ba booy dugg ci xale jigéen di fen naan maag ministre kii, ministre de la pêche ñooy liggéey, wala ministre kii la, sama xarit la, sama collègue la, fekk na day fen, jàngut. Ñooñu grand yooyu ñoo teeroon Macky Sall. Kon nag xàmmee leen ñooñu, xàmmee leen grand yi teeroon Macky Sall, bu leen dara metti. Ñooñu amuñum xëy, ñooñu Macky Sall moo leen arrangé, parce que ñooñu dañoo bëgg di mos. Yaa ngi dégg, ñooñu ñoo teeroon Macky Sall. Kon bu leen dara neqar ci grand yooyu. Waaw, bi ci topp mooy waaw, il y a des femmes qu'on ne doit pas épouser. Dégg nga loolu? Kon ñu commencé dugg ci fait divers yi. Yaa ngi dégg, parce que il y a des femmes qu'on ne doit pas épouser. Dëgg la, am na jigéen ñoo xam ni kenn waru leen a takk, parce que gis nga sama maam daan na ma papa gay tànk bu toogul dëgg day nit. Booy takk soxna da nga ngay xool xoolaat ko, Ndax am na wax dëgg Yàlla, ku takkee fa warta tekkee jur lu la wóor, lu la arrangé wul. Jamono toll foofu, jigéen dañ koy lëñ ba xool ko, xoolaat ko. Nekk noonu tamit la góor, jigéen tamit war a xoolee góor, xool ko, xoolaat ko. Parce que bu fekkee da ngaa fekk jigéen ca baar ba, yaa ngi ko fekk mu toog yor mégob cigarette bu toll nii, di ko xëcc, di ko tux, yaa ngi dégg? Kooku bu dee bëgg ngaa jur jom du normal, boo takk jabar teggi ko. Ak jigéen joo xamante ni si, gis nga, booy doxaani jigéen, bu dee heure boo ñëwee këram ñun la léegi la génn, wala xaar ñu wol la ko, bul takk. Soo ko takkee, bu soobee Yàlla, tànk bi ni barngalu maa ba lay doon, xaja koy mar. Yaa ngi dégg? Du toog. Jigéen jooju daa jara mooy mag ñi dañ ko daan wax, boo ñëwee di doxaat ci jigéen, maa ngay labat ci jigéen, heure boo ñëwee ci kër gi ñun la génn, bu ci dugg de. Barke Sëñ Tuubaa, boo ci duggee yow, heure boo wàcc liggéey doo ko fekk ci kër gi, da nga koy fekk ci biti. Moom ñooñu ñooy Dakar Dem Dikk yi. Jigéen ñooñu ay Dakar Dem Dikk lañ, bu dugg ci ñoom. Yaa ngi dégg? Jigéen bi ci topp mooy heure booy wax ak jigéen nga seen ko mu ne ŋàpp tànk bi, bu ci dugg. Boo ci duggee, góor gu muy waxal, góor ñi ci biti dana moom la mu yor moom da koy gratuitement lay doon. Yaa ngi dégg? Kooku daa am la mu yor da koy gratuitement lay doon. Maay wax ak yéen, booy toog di booy doxaan jigéen, dee ko seetlu. Bu dee heure boo waxtaan ak moom, ngeen toog di waxtaan, mun nii tànk yi, jàppal ne la nga yor, la mu yor moom kii la, rideau maygal ub da ngay booy fël di dugg. Damay wax, maay wax ak yéen, jabar qualité yi laa leen di wax. Yaa ngi dégg? Jigéen booy wax ak moom, foo nee mérim licc, bopp baa ngi ci loxo baa ngi ci bopp bi di wokk, di wokk, di wokk, boo koy takk mu lay ténj. Sii ñi laa leen di wax. Bu leen neexee nag ngeen ni amul ci alxuraan, amul dara, yéen a xam. Man li fi maam ñi bàyyi laa leen di wax. Bu fekkee mën ngeen ko dégg baax na, bu ngeen ko dégg mënta dégg, yéen a xam ngeen jël. Parce que boobu ba léegi topp leen, topp leen li fi maam yi bàyyi, waaye heure bu ngeen duggee gis musiba. Yaa ngi dégg? Te alxuraan moom daa ñëw rafetal rek. Alxuraan li fi maam yi bàyyi daa ñëw rafetal ko. Waaye yaa ngi dégg? Kon nag bu dee li ma leen wax arrangé wu leen, yéen a xam, dem leen, waaye di ngeen gis conséquences yi. Bu dee boo seetee jigéen, heure bu ngeen waxtaan loxo baa ngi ci bopp bi nii, boo ci duggee dana la tënj ci kàttanu Yàlla. Maa wax ak yow, boo ci duggee dana la tënj. Kon kooku daa jara mooy. Yaa ngi dégg? Waaw, yéen a xam de, man dama leen jox conseil, yéen a xam. Yaa ngi dégg? Bu dee bopp bi chaque instant mu ngi ci loxo bi, kooku moom ci kàttanu Yàlla boo ci duggee, ba soobee Yàlla dina la tënj te dina tënj say morom. Kon jigéen jooju daa jara mooy. Yaa ngi dégg? Bi ci topp, tey mu neex de. Yaa ngi dégg? Ah, yaa ngi dégg? Jigéen joo xam da nga koy takk, moom it foo ko fekk mu day yëy bëñ, bu ci dugg. Barke Borom Tuba, bu ci dugg, bu ci dugg, day yëy bëñ. Bi ci topp, jigéen joo xam heure boo ko seetsee da nga koy fekk muy bale guddi, sa wërsëg moom da koy dàq, moom doo yor dara, loo yor dana ko bale mu génn. Jigéen joo xam heure boo ñëwee këram fekk ko mu yor bale guddi di bale, bu ci dugg, sa wërsëg da koy bale mu génn. Bu dee yéen dégg ngeen ma, baax na, bu ngeen déggee baax na, bu ngeen déggul yéen a xam. Jigéen ji bale guddi joo xam ne bu dee sax man d'accord naa mu bale dajale ko, waaye boo ko fekkee heure boo fekk, bu dee nag da ko habitué, heure boo ko fekkee këram day bale di génne, boo ci duggee bu soobee Yàlla yow sa wërsëg moom jàppal ni ci mbedd mi lay fanaan. Yow sa wërsëg doo ko dugal sa kër mukk, mbaa boo ko fa dugalee dina ko génnaat, parce que moom bale guddi mooy métier. Yaa ngi dégg? Waaw. Ah, dama leen wax de, barke seen ta, bu ngeen ci bu dee bëgg ngeen baax na, bu dee bëgg yéen a xam. Man li may xam naa ko, man li fi mag ñi bàyyi woon laa leen di wax. Jamono yàqu léegi rek ba fi mu toll yéen ngeen jël seen responsabilité di utal seen bopp. Naam, bañu ñu ngeen utal seen bopp, waaye bu ngeen dugg na ngeen ko xool, xoolaat ko. Yaa ngi dégg? Bale guddi jigéen du ko ci def, bu soobee Yàlla moom boo ci duggee loolu dana ko bale mu dem. Yaa ngi dégg? Kon signe yi bari na, loolu laa leen di jox si signe jigéen ñu war a takk en attendant. Yaa ngi dégg? Bi ci topp, jigéen joo dégg mu naan « je suis féminin », bu ci dugg. « Je suis féminin », bu ci dugg, parce que les féminins ñoo yàq àdduna bi léegi. Yaa ngi dégg? Parce que jigéen bu njëkk ba, yaa ngi dégg, da daan am kilifteef, dañ ko yilif. Waaye jigéen joo xam ne yow nee nga kenn du la yilif, bu saw bu kër waxee benn nga di ko fukk. Yaa ngi dégg? Yow nga ne yow nga ne yow bëgg ngaa jur doom ju normal. Nan wax na dëgg, jigéen day am kilifa, waaye mënoo nekk jigéen bu noppi sa jëkkër bu nee benn nga ni ko fukk. Kooku jigéen joo gis mun la « moi je suis féminin, je défends les féminins », bu ci dugg. Parce que yow moom boo ci duggee, bu soobee Yàlla, heure bu ngeen bokkee kër gi, say wax du fa posé dara, wax joo wax mu falan ko ci biti. Yaa ngi dégg? Te boo waxee benn mun la fukk. Gis nga, jigéen xàmmewul borom daraja, xàmmewul homme d'état, xàmme. Gis nga, bu guddi moom, bu guddi jotee mu gis sa dungu nga summeeku ba ne ñoo ngi ci kanamam, du la jéem a respecté. Xanaa jigéen ju ci am ndimbalu Yàlla dëgg ak koo xam dañ koo yar, kooku mën na laa respecté, parce que day xam ni même lu mu gis say cër, gis sa awra, gis sa dungu, wa xam na ni jëkkëram nga te da laa war a respecté.
Mooy jigéen joo xam dañ koo yar fi ñu ko war a yare, mbaa diine nekk ci moom. Waaye am na ñoo xam ne ñoom comme jàpp nañu nee nga dungu seen kanam rek, amatoo cër seen kanam. Boo waxee benn ñun la fukk, boo waxee ñu wax ba watal la. Jigéen ñooñ bu ci dugg. Jigéen ñu képp koo gis mu naan la je suis féminin, bu ci dugg. Booy takk tekki ko, booy takk teggi ko, parce que ku nangu te dégg seen ndigal, say doom duñ nangu dégg seen ndigal, parce que si seen yaay la ñuy xool. Bu fekkee da nga am doom, boo ko takkee, bu ngeen bokkee kër, gis nga boo nee benn mun la fukk, say doom bu nu màggee ci moom la ñuy xool, dañuy jàpp ne li seen yaay di wax daa dagan. Yaa ngi dégg? Parce que boo waxee mun la may ma jàmm, dimbali ma, maa tay yee, say doom bu ñu màggee ñoom it boo waxee benn ñun la fukk, parce que dañuy jàpp li seen ndey di def moo normal, parce que doom daa sax ca ndey ja, doom ndeyam da koy xool, bu koy nampal bu da cee fort, bu koy nompal da koy xool. Léegi nag soo moomu mu lay soo moomu muy tàngalee sa xol, boo waxee benn mun la fukk, soo moomu mooy walangaan ca doom ja, day jàpp ni maanaam doom ja day xool ca ndey ja, la day jàpp ne la ndey jay wax moo normal. Kon képp ku naan la féminin la bu ci dugg, boo féministe la bu ci dugg, boo ci duggee bu soobee Yàlla say doom danañ la watal bëccëgu ndar kàmm. Yéen a ngi noonu nag, yéen a xam. Comme nag yéen da ngeen def lu ngeen gis dugg ci, yéen a xam. Jigéen ñaa ngi noonu. Yaa ngi dégg? Bi ci topp mooy les femmes, yaa ngi dégg lii la, les femmes Jaara qui sont lii la, qui sont à Porokhane. Ah, dégg nga ji te jigéen ñi Ndakaaru baax nañ, waaye nag jabar dëgg yu normal xam naa ci leen de, ya nekk ca Porokhane gee, Maam Jaara gee baax nañ de. Wa léegi nag heureusement ba daaray Maam Jaara Porokhane ya soree, ndax xam naa ne bu soriwul woon góor ña danañ fa xat-xat loo yàq gone ya, parce que xam naa leen ñu ci bari ay saay-saay la ñu. Yaa ngi dégg? Heureusement ba Maam Jaaray soree nekk Porokhane, nga xamante si moom balaa nga faa dem ay kilomètres lay mat, xanaa nga xam jëriñ ja, su ko defee muutal la soxna su baax. Waaye soxna yooyu Maam Jaara yooyu nekk ca Porokhane gi nga xam ñooy bind kaamil te du ko xool, yooyu ku ci am jëlal, yooyu moom dimbalu Yàlla dëgg mooy tax nga am ci. Ah, dama lay wax de, xëy fii naan Maam Jaara lay wut ca Maam Jaara nekk Porokhane, da ngaa yaakaar noonu la yombee? Ah, boo fekkee dama lay wax lu leer, yooyu denc luñ leen ko de, yooyu dañ ko dencal ñu baax ñi nga xamante ni si danoon ne ci njub. Waaye da nga ci gis góor goo xam moo dàq taxawaalu, da nga ci gis góor goo xam ni yow benn téewoo sa bopp, yaa ngi dégg, ba noppi naan ko rek la laay wër. Yow rek la woo, nañ wax ne dëgg, yow rek la woo. Yow bu dee bu guddee yaa ngi ci ta yàlla tal jigéen ju ne nga xam nu mu mel, jigéen ju xam ne nga xam ne mu woddoo. Bu dee ah bu ngeen demee nag ba takk jot ngeen wàcc fekk jigéen ñi ba noppi dem naan damay wëri koo xam ni ko xamul góor. Yow xam nga jigéen bi, yow kay ko xam a mën a ànd, ku xam lu muy doy ko xamut. Yow xam nga ba noppi utal ko xam ne yow, waaye ki xamut da nga koy bàyyi ki xamut ni moom ñu ànd ñoom ñaar. Waaye jël yow nga doxo doxo dox ba sa tikk rippal, jigéen ju ne nga xool la mu xam la mu woddoo, naan booy takk naan man damay xool ko xamul dara. Yow xam nga dara di, boo xamee dara da nga ànd ak ki xam dara, waaye du ngeen ko def. Yéen am na ci góor ñoo xam ñoo yàq jigéen ñi. Yaa ngi dégg, xam lu jigéen ñi woddoo ba noppi booy takk teggi leen fi naan damay wut ko xamul dara. Yow xoolal bu nag ñu bon toj seen lu bon la ñuy def de. Boo xamee dara da ngay uti ku xam dara ni yow, waaye doo fekk ku xamul dara, yow nga xam dara ba noppi ñëw yàq ko. Ñu ci bari yoo leen di def. Yaa ngi dégg, jigéen ñi xamul dara, ñi nga xam réglé nañu toog nanu ba léegi nag ñi réglé toog, góor ku réglé toog ni moom. Waaye yow mi nga xam ne xam nga dara, demal wëri sa morom mu xam dara. Nañ waxal dëgg, waaye doo doxo dox ba sa tànk rippal, jigéen du ne nga sëy ak moom, yàq jigéen ñu bari, jékki-jékki nag naan te jigéen ñi yéen ay waxal am leen fulla de, góor ñu defuñu. Gis nga ku bu ñu xamee li nga woddoo, dana la jaara jaara yaara jaara yaara jaara yaara jaara yaara ba nga ni laamiñ. Yaa ngi dégg, bu ne takk nag teggi la fi dem wuti ko xamul dara. Yaa ngi dégg, dem ci àll bi naan damay takk ko xamul dara wala sama doomu bàjjen réglé na. Su ko defee yaa naan ko demal sama doomu bàjjen nangam réglé na, te yow li nekk Ndakaar yëpp yaa leen yàq, jigéen ñi nekk Ndakaar yaa leen yàq, jigéen ñi nga dekk fu nga dëkk ña fa nekk ñëpp yaa leen yàq. Boo demee bay teg bay takk nag teggi leen dem ci nga xamante ni si daal sa doomu bàjjen di réglé na, nga dem takk ko, te yow réglé woo. Bu sa nday xamoon li ngay def du la yebal sa kër doomu bàjjen, parce que yow sa nday daa jàpp ni ko normal nga, ko jub nga, te yaa gën a dëng ñëpp. Am na ci ñoo xam ne seen ndey lu ñu indi sa kër ga gis nañ ko ba noppi, bu takk jotee ñu teggi leen fi ñooñu ñu doon fa daan indi ba noppi yóbbu yabal leen seen kër doomi bàjjen, ndax nee nañ seen doomi bàjjen yooyu rek la nañu. Te yow sa doom chaque jour mu jiital kenn indi ci kër gi, yow waxoo ci loolu, nga ba ko muy indi ay doomu jàmbur yàq leen ñoom ñëpp. Léegi daal bu takk jotee yow mi ndayam nga yabal ko ci kër doomu bàjjenam, ndax jàpp nga ne doomu bàjjenam yi mooy rek la na. Ñu si bari tam mairie ay complice lañ, ah mairie ay complice lañ. Kon yooyu na ngeen ko bàyyi. Yaa ngi dégg, comme que réglé woo da ngay uti ku ñàkk réglé ne yow, yow miy góor. Yaa ngi dégg, comme réglé woo da ngay uti ku ñàkk réglé ne yow, waaye doo fekk ku réglé ba noppi nga dugg fa yàq ko. Ba leen seen ñi ngeen def wala dofu leen jënd jàpp leen. Bu ngeen ni foo xam ngeen fi ngeen war a fowee, bu ngeen takk xam ngeen fi ngeen war a takkee. Nekk leen nit. Yaa ngi dégg, góor lu mu def moo jigéen a ko ànd, jigéen lu mu defee moo góor a ko ànd. Kon yéen ñi xam dara ànd leen, ñi xamul dara ànd, loolu dëgg. Yaa ngi dégg, bi ci topp mooy duma takk ku amul dara. Ay way samba, dégg nga ko boole ko. Am na ci ñoo xam neen duñ takk cas social. Yow yoroo, sa nday yorul, sa baay yorul, sa maam yorul, sa bàjjen yorul, yow daal nga am fulla ju toll naan du ma takk cas social. Yow kay ci xaalis bi daa mun ko bëgg a lijjanti ko.
Naam, yonent bi nee na, yonent bi nee na nit mën nga ko takk ci alalam, loolu yonent bi digle na ko. Waaye nag bu ci wërante, bul dem di wëri loolu. Yow kay toogal rek, lu sasaas nga nekk nga jël. Waaye yow wàcc fi cas social, ndax lan? Xaw nga xay nga, njool nga, jantal nga, mel nga ni nga mel, waaye yow daal ngeen doo sëy cas social, da ngay wëri borom alal la. Yonent bi d'accord, yonent bi d'accord na loolu. Waaye nag bu ci rey sa bopp. Boo gisee, bu fekkee ne daje ngaa koo xam ne yoru, jàmm ci Yàlla nga takk ko. Waaye yoroo ba noppi bëgg naan ku ma takk ko ku yoru, te yow yoroo, waaye ci xaalis bi jàmbur nga bëgg a lijjanti, loolu du fulla. Dama ni dëkk leen nit laa la, xaalisu jàmbur kenn du ci lijjantu. Yaa ngi dégg? Yow kay bu la Yàlla dajale ko am xaalis, jëlal te xam ni sa wërsëg la. Yaa ngi dégg? Waaye nag boo demee wane fa fulla ak fayda, bul fekk rek la ndaw si moom nga bëgg ca teg sa bët. Waaw, loolu nag ndaw si yor alalam di la ci dimbali nag, wax dëgg Yàlla wàññiwul dara. Ku yor sa alal dimbali, ndax yonent moom soxnaam sax daan na ko dimbali, loolu kenn weddiwu ko. Waaye nag li may bañ mooy naan dama takk ko yoru te yow yoroo, yow yoroo, yow yoroo ba noppi naan dama takk ko yoru. Ku def lii alerte la, lii la la alerte. Ban alerte fu mu jógee? Waaw, alerte bi pour la la? Waaw, dëkk bi amul problème. Dëkk bi, ah, lii day dëkk bi moo ko daan def, dañ daan alerte. Man alerte bi xaw ma lan la sax, jotuma ko lire. Man xanaa gars yi ñi alerte nit ñi noonu di ngeen ko. Dëkk bi bu amee danger, bu fekkee dafa xiin mbaa mu leer na instant taw bu métti daa nar a taw mbaa muy taw taw bu garaaw, dañuy alerter nit ñi pour ñu toog seen kër. Dëkk yi noonu la mel. Kon waaye bokkul ak dëkk yi nga xam Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dëkk bi day nekk problème, mu voyagé dem yoonam. Dëkk bi am problème, Macky Sall voyagé. Sonko képp la dëkk bay am problème, mu génn wax ak nit ñi. Kon dëkk kon Sonko mu baax ci réew mi. Yaa ngi dégg? Waaw, yow yoroo, sa ndey yoru, sa baay yoru, bàyyi di wër naan du ma takk cas social. Bu doon da ngaa yor dara, mën nga taxaw ne man kat damay wuti ku yor ni man, amul problème. Yaa ngi dégg? Waaye yoroo, sa ndey yoru ba nopp ngay préciser naan du ma takk ko yoru, loolu dum xel. Alalu jàmbur kenn du ci dund, alalu jàmbur kenn du ci dund. Yaa ngi dégg? Ñu ci bari dañuy dugg ci jigéen te bëgguñu ko ndax lam yor. Yaa ngi dégg? Nit nag booy dugg, ngor daa bokk ci. Booy dugg ci nit, même bu fekkee daa yor alalam sax, négal ba bëgg ko, jéem a koo bëgg ba noppi nga dugg ci. Waaye bu dugg ci alalam ngir lijjanti ko. Yaa ngi dégg? Loolu du as ngor, du dignité. Man nag d'accord ma, d'accord naa ku gis ku baax, koo xam jigéen yoo xam yor na alalam, wax dëgg Yàlla bëgg la te Yàlla tax. Man gis naa ñu bari, góor ñu bari yoo xam ay jigéen ñu yor ñoo leen takk, amul problème. Waaye li may bañ mooy ngay préciser naan du ma takk ku du ma takk cas social, di préciser te yow yoroo, sa nday yoru, sa waa kër kenn yoru ci, ngay préciser naan di am fuuy gu toll ni ak bew gu toll ni naan du ma takk cas social. Da ngay nekk ba yor, yoroo, sa nday yoru, sa baay yoru, bul préciser, bul préciser di yàkkamte dund bëgg di lijjanti ko ci alalu jàmbur. Alalu jàmbur kenn du ko lijjanti, kenn du ci lijjanti ko. Ñaqal, defal ni mu def pour am, nga def noonu pour am. Naam, Yàllaay maye. Waaye li may bañ mooy ngay préciser naan ku yor du ma dara, du ma dugg ci yow. Yow yoroo, yow yoru, looy wër naan ku yor dara, ku yor laay takk? Yow loolu ak nit la. Ah, bàyyi leen yooyu. Yaa ngi dégg? Bi ci topp mooy Yàlla, waaw, ci tax ku yor wax naa ko. Yaa ngi dégg? Ak les moodu moodu, moodu moodu yi nangu gelu jàmbur. Gis nga, yéen kenn demul ngeen des, parce que yéen moodu moodu yi da ngeen tàmm lu bon. Da ngeen nekk fii ci dëkk bi, liggéey ba yor dara, dajale xaalis, dem fekk Ndakaaru gone goo xamante ni si, yaa ngi dégg, ba muy bëgg gone gi, ba muy nekk gone la, ñu ànd ci école ba di jugandoo di daanandoo, mu ko di ndeysaan, bu yore, bu ko yaayam mayee 1000 francs mu bokk ko gel bi, bu ko baayam mayee 1000 francs bu bokk ko gel bi, lu ñu ko may mu bokk ko gel bi. Yow daal kooku na di ci nab nabi, di ci nab nabi, di ci nab nabi ba gone gi màgg, yaa ngi dégg, neex a xool, tee bi changé, ku ko gis bëgg ko. Yow moodu moodu bi amoo looy def, jóge fële ca àll bi, ñëw xëpp ko xaalis, nangu lam yor. Ba leen seen yi ngeen def, ba leen gelu jàmbur yi ngeen di nangu. Jaay doole baaxul. Youssou Ndour nee na jaay doole baaxul. Ba leen jaay doole yi ngeen di def. Ak Sénégal tamit bari na ci borom alal yoo xam loolu la ñuy def. Da nga ciy gis gone goo xamante day nekk ci koñ, ndeysaan, di nab nabi ci benn gone gu jigéen goo xam ne lu mu yor jox ko ko. Boole ko am na ci ñoo xam ay métier la ñuy yor, ndeysaan, lu ñu leen fa fay, ah, lu ñu wàccaale journée, bu dee 15 000 la ñu am, bu dee 5000 la ñu am, ñu bokk ko ndaw si. Yaa ngi dégg? Waaye da nga gis benn samba, benn grand boo xamante ni benn grand bu perte jóge fële, yor xaalisam daal, moom jàpp ne lu mu gis xaalis ko war a lijjanti, ñëw fexe ba nangu la, nangu ko ci loxoy ñooñu. Yaa ngi dégg? Moo tax la majeure partie, gis nga, la majeure partie, bu ngeen fekkee gone gelu jàmbur ngeen nangu ko, jàpp ne bul jàpp ne ndaw si nangu ko daa réglé ci yow de, parce que wax dëgg Yàlla daa bëgg waa ji. Léegi nag moom da nga ci gis ndaw soo xam cas social la, ndayam yorul, baayam yorul, gis na situation bi, jàpp ne instant yi moo leen ci war a génne. Su gisee benn waa joo xam daa jóge fële ci àll ba, yore million, mën koo may 1 million 200 000, 300 000, 300 000, jàppee ko noonu. Yaa ngi dégg? Danaan fii kat wax dëgg Yàlla sama intérêt nga fi, kon naa fi dugg. Waaye teewul, gis nga, loo ko jox da koy bokk jeeg farba, parce que farba la bëgg. Ba leen jaay doole. Ñu ci bari seen jabar yi ñu ngi jëm ci biti njaaloo ji, di nekk ak di dellu ca ñuñ bëggoon, parce que da ngeen faa dem di jaay doole. Jàpp ngeen xaalis mën naa lijjanti lépp, xaalis mënta lijjanti lépp. L'habit ne fait pas le moyen. Yaa ngi dégg? Xaalis mënta lijjanti lépp. Yaa ngi dégg? Gis nga, bale boo demee ci koñ ndaw si da nga koy seetlu, bu dee gisoo ko, da nga ci gis koo xam sax Da koy gis chaque jour mu ànd ak waajoo xam chaque jour moom la bëgg, chaque jour ñuy ànd ak dem ko ñëw, chaque jour ñuy ànd ak dem ko ñëw. Yow nga seetlu ko ba xam ne kii moom la bëgg, yow daal nga jaar ci suuf ne da ngay nangu ndaw si. Ndaw si du ci boole wax, danaan la waaw. Xoola, nga dem fa di joxe say million, mu ko di ko jox waa ji. Boo feesee nag dem ci yaayu ndaw si, forcé ba takk ndaw si, xoolal, ndaw si du ci boole wax. Yow bu fekkee moodu moodu nga, boo tukkee moo li waaye yow xoolal, yaa ngi dégg, bu dee moodu moodu nga, boo tukkee jàppal ne ndaw si moom dellu na ca moo waa ji ñu ngay gisee. Lu leer laa leen wax, yéen xamu leen loolu, jàpp ngeen ni jaay doole daa baax, jaay doole baaxul. Heure boo tukkee waa ji moom ndaw si mu ngi gisanteeg waa ji. Te bu dee yaa ngi ci dëkk bi, loo ko jox jàppal ni waa jaa ngi ciy mos wàllam. Am na ci ñoo xam ne sax ñoom ak seen gel yi ñooy combine, yaa ngi dégg, ñooy complot. Su ko defee bu nee waa ji de borom alal bi daf maa nopp, danaa ko garaaw duggal. Su ko defee ñoom ñaar ñu def association di lijjanti ko sa kaw. Yow xamoo loolu, yow mu yor xaalis, yow xamoo loolu. Léegi nga mel ni nga nekk dof bu nu peinture, jàpp ni waa nangu nga ndaw si ci loxoy waa ji, fekk nag nanguwoo loxo ndaw si ci loxoy waa ji. Moo waa ji ñëw complot, parce que ndaw si bëgg na waa ji te bëgg na defar seen avenir. Léegi nag day complot waa ji, waa ji ne ko garaawul, demal gérer. Mais teewul yow xoolal, gis nga boo fay ñëw waa ji xam na ko, boo fa duggee waa ji xam na ko, ndax heure booy ñëw waa ji dina message ndaw si, ndaw si dina message faram bi ne ko sa waay dafay ñëw tey, mun ko amul problème, yow waxal ak moom rek. Su ko defee xoolal, ndax waa ji mooy teg plan bi ndaw si war a jouer ak yow. Déggu leen di ma la ndax faram bi mooy teg plan bi mu war a jouer ak yow. Su ko defee lu ne mu koy encaissé ci yow, yaa ngi dégg, nga jàpp ne yow instant bi nii am na ci ñoo xam ni dañuy complot seeni far, bëgg nañoo investir ci benn magasin, amuñu xaalis, bëgg nañoo investir ci commerce, amuñu xaalis. Léegi su ko defee waa ji da koy course ba mu dugg ci yow, nga joxe may gu njëkk 2 millions mbaa 3 millions. Su ko defee ñu def association de malfaiteurs, yaa ngi dégg, fexe ba ndaw si dugg, nga may ko 2 millions mbaa 3 millions mbaa 4 millions. Su ko defee sëy ba une semaine la ciy def. Dégg nga, sëy ba contrat lañ ko def, mbaa bu diiree ba diiree 3 mois la. Mbaa am na ci ñoo xam ne da nga leen di may xaalis may gu njëkk ba noppi. Gis nga boo demee ba say waa kër war a ñaani, dañuy bàyyi ba takk ba noppi, doo gis ndaw sa, ndaw sa daw na, moo waa ji ànd nañu génn dëkk bi, mbaa ànd nañu am dem na seeti waaja, dem na ca waaja. Su ko defee may gu njëkk ga nga ko may, moom jot na koo encaissé ba noppi, parce que lijjanti na ay plan am. Ndayam ak baayam ñoo d'accord sëy ba, waaye moom d'accord ci. Day fexe ba tëgg ak waa ji dil, nga jox leen xaalis. Soo defee may gu njëkk, moom dina fexe ba encaissé may gu njëkk ci yaay ji, ne ko damay jënd samay wari gar ak li may préparé. Yaay ji jox ko 2 millions mbaa 3 millions yi. Su ko defee xoolal, yaa ngi dégg, mu préparé ay valisam, moo waaj ñooy ànd génn. Da ngay seen ndey ak seen baay dañ leen wër ba sonn, duñ leen gis. Yooyu am na ci réew mi, xamu leen yooyu. Moo tax nag yéen du ngeen ko def, yéen ne yéen du ngeen xool ñaan ñu bëggante, da ngeen jékki-jékki rek dugg fi ngeen war a dugg, di jaay doole, jàpp ne xaalis mën naa lijjanti lépp. Xaalis mënta lijjanti lépp, xaalis mënta lijjanti mbëggeel, xaalis mënta fajog dee. Lii moom maa leen ko wax, ñaar yi xaalis mënu koo lijjanti. Xaalis mënta lijjanti mbëggeel, xaalis mënta lijjanti dee. Naam nag ñu ngi naan xaalis loo ko yónnu lu ne bu ko indiwul du ko fa fekk, loolu du dëgg. Am na ci ñoo xam ne bëggante gu ñu bëggante xaalis mënu ko tàqale, lu leer laay wax. Am na ci ñoo xam nag wax dëgg Yàlla xaalis jënd leen, ndax man Papa Gueye li may xam naa ko. Am na naaj ndaw soo xam ne, yaa ngi dégg, man bu ma ñëwee yaa ji bu yëg bisaab lay jaay. Man boobu aw ma ok, man boobu ouvrier laa woon, la may am bëriwul. Man su ma ñëwee ci buy beeg bisaab bi yaa ji jaay ci laa jënd. Waaye am na fa waajoo xam moom waa ji oto bu mu gaaree te du ko gaare suba, yaa ngi dégg, kër googu, yaa ngi dégg, xëy na waa ji ñëw na fa, dañoo yaakaar seen teraanga ci waa ji, ñuy def seen i bagage ba dugg ca. Yaa ngi dégg, ndaw sax bu waa ji ñëwee, xam nga, di fa tuur xaalis. Su ko defee moom waa ji wax dëgg Yàlla ndaw si fexe ba, wax dëgg Yàlla fexe ba ànd ak waa ji dem. Li ca des nag, li ca toppa du ma fi nekk di ko leeral, waaye xam naa ne moom bu gisee vidéo bi dina xam la may wax. Man bu bare ba bari buy bisaab laa mënoon jënd jamono jooju. 1000 francs mënu ma ko may ci kër ga. Waajaa ñëw ba jaay ma ca doole. Waaye nag teewut yu ci bari man dama doon jot affaire yi au courant, parce que foofu man ndaw si bëggante woon nañu. Moo tax baleen yooyu ñu ci bari ñoo ngay sëy te fa ñuy sëy am nañ amuñu fa jabar. Yaa ngi dégg, du ma fi nekk nag di égaliser, day mel ni ay yàq la. Kon baleen yooyu, jaay doole baaxul. Yaa ngi dégg, ah, yaa ngi dégg, lii la la. Am na ci ñoo xam ne, gis nga, am na ci jigéen ñoo xam tamit seeni goro jigéen ñi ñoo leen rey, parce que yow mënu am sa yaay jëkkër mu feebar, heure bu demee hôpital ñu ni ko bàyyil suukar, bàyyil xorom, waaye yow daal heure booy togg di nga xorom ba mu saf, di nga suukar ba mu saf. Bu la mère bi ne moo Aïda Diop li nga sa xorom si saf na, nga ne ko garaaw, boo pare ma jox la sa garab yi nga naan. Yow garab yi ñu ko jox pour wàññi feebar bi la, pour mu ba suukar la, waaye yow suukar si daal heure boo ko joxee mun la lii saf na, nga ne ko naanal, boo pare naa la jox say garab mu nga naan. Yow koy kooku kañ lay wér? Sa goro bi kañ lay wér? Ko kay bu dee yaa ko rey. Nan waxal dëgg. Yow lu saf nga jox ko mu lekk, yaa ngi dégg, lu nu suukar nga jox ko mu lekk, lu nu xorom nga jox ko mu lekk, te médecin bi du ko tere yëpp. Yow daal loo ko jox mu lekk, bu la ne moo Aïda Diop si suukar si saf na, nga ne ko garaaw, naanal rek, bu pare naa la jox sa garab, sa garab yaa ngi fi, après nga naan ko. Nga jàpp ni ya garab yi moom du def effet, parce que garab yi normalement daa war a fekk suukar ci ñu nekk ci moom mu di ko dindi. Su ko defee day bàyyi suukar mu jot a dindi la fa jot a ne, waaye doo ko def. Heure bu naanee garab, heure boo naanee garab nga fekkaat fa jeneen suukar, yokk taux de suukar ci. Moo tax goro yu bari dee nanu te ña fay sëy ñoo leen rey. Yaa ngi dégg, ñu ci bari gis nga boo amee sa yaay mu feebar, yaa ngi dégg, dee ko contrôler sa bopp.
Boo wàccee, del toog ak sa ndey di ko laaj ndax li nga lekk saf na tey wala li nga lekk saf na suukar tey. Waaye du ngeen ko def, da ngeen xëy liggéey. Yaa ngi dégg? Su ngeen wàccee, seen rideau mère yi da ngeen leen di fër rek: yaay, noo def, ndaka yaram bi, mbaa yaa ngi ci jàmm, yenn ko ci jàmm. Fii la rideau bi, dem dëgg, dem sangu ji, dugg sa néeg, yàgg sa jabar di waxtaan, wàcc sa ndey mu toog. Su ko defee bëccëg gi li sa ndey yendoo xamoo ko. Sa jabar a ngi koy suukar di ko jox muy lekk te médecin bi da ko tere suukar. Sa jabar a ngi koy xorom te sa ndey médecin bi da ko tere xorom. Yaa ngi dégg? Sa jabar a ngi koy kaani te médecin bi da ko tere kaani. Yooyu yëpp amoo ci vue, parce que ndaw si xaw na xëy na la ndaw si ñamal saf na. Yaa ngi dégg? Xamoo ndaw si, xamul nu ndaw si lu mu la defal. Yaa ngi dégg? Bu ngoon jotee, boo wàcc, il lieu nga dem toog a sa ndey waxtaane moom am diir, parce que sa ndey daa feebar, doo ko def. Boo wàccee, fël sa rido ndey, nuyu yaay, noo def, yenn ko ci jàmm, fi la nga di dem nga sangu ji, dugg nga sa néeg, taal sa télé, toog si seen yàgg sa jabar. Doo xam nu sa ndey yenn doo man gis nga ku ci am sa ndey mu feebar, sa jabar bu fekkee néegam daa am télé, roccil télé ba ba sa ndey wér. Bu fekkee sa ndey daa gaañu nag, nga xam ne loolu la sens, sa sens la, waaye roccil télé ba, parce que du mère yi dañuy feebar, ñu wàcc leen ci seen néeg ya, ñëw dugg seen néeg di fa seetaan télé. Duñu xam mère bi lan la soxla, duñu xam mère bi soxla na naan, duñu soxla xam mère bi soxla na lekk. Taluñu dara ak série yi ñuy seetaan, théâtre yi ñuy seetaan. Duñu contrôler seen goro yi. Yaa ngi dégg? Duñu contrôler seen goro yi parce que taluñu dara. Man sama yaay ba mu feebaree, benn jour ñëw naa fekk soxna sa ci néeg muy seetaan télé. Ma ne ko: eh, demal nga waxtaan ak mère bi. Daal di muy ma rocc télé ba, dama koo rocc ne kon ne booy seetaanee télé, dama toog sa saal ba nga seetaan ak moom. Waaw, ba Yàlla dogal li muy dogal ca moom, sama yaay ñibbi lay gaañu. Waaye ful la jooj dama ko amoon, télé ba laa rocc ne ko del dem ca saal ba di seetaan ak moom télé, di waxtaan ak moom, parce que mère bi mën na faa daanu crise, mbaa dara dal ko fa, du ci xam dara, parce que mu ngi ci télé di seetaan. Taluñu dara ak série yi ñuy seetaan, duñu contrôler mère yi. Yéen nag ñi ci am fulla, ñi seen ndey feebar am ci fulla, am leen ci fulla ju toll di sa néegu jabar bu dee daa am télé, roccil télé ba, parce que du tal sa ndey, ca télé ba lay nekk di seetaan. Sa yaay bu soxlaa naan xamu ko, bu sa yaay soxlaa garab yi xamu ko, bu sa yaay xiifee xamu ko. Yaa ngi dégg? Kon yooyu daa jot a seetlu. Li ma wax lu ma xam la. Boole koog sa yaay dee ko laaj ndax li mu lekk tey saf na wala saf na suukar wala dara, parce que dañuy jàpp mère yi di leen suukar, di leen xorom, te médecin dañu leen tere suukar xorom. Am na ci goro yu koy def, am na ci goro xam mère yi neexuñu leen, ñoo koy tey di accélérer suukar si pour mère bi teel a dee. Alors am na, waaw, ñoo koy tey di accélérer suukar si, di accélérer xorom ji, parce que mère bi di leen a déranger. Am na ci ñoo xam ñi seen jëkkër yor xaalis, yaa ngi dégg, te ñu gis ni ndaw waa ji yaayam la jox bopp, yaayam lay waxtaanal. Buñ gisee mère bi feebar na, suukar si lay bañ, dañuy accélérer suukar si pour mère bi gaaw fa jóge, parce que dañoo bëgg accaparer xaalis bi. Yooyu am na. Yaa ngi dégg? Bu fekkee mère bi dañ koo tere xorom, dañuy accélérer xorom si pour mère bi teel a gaañu, pour ñu accaparer xaalis bi. Loolu am na. Moo tax bis boo amee teraanga, xoolal jabar ji ngay dugg, parce que am na jabar yoo xam ne ñooy accélérer sa deewu yaay. Yaa ngi dégg? Di accélérer suukar si, di accélérer xorom bi. Boole ko lu nu xorom, lu nu suukar, bu mère bi kaas ñun ko garab boo pare ma jox la sa garab ngay naan. Te moo ne garab yooyu de dañ koo sant pour muy dindi suukar sa fa jot a ne, ba pare bàyyi suukar si. Waaye dañuy yokk suukar si ba noppi naan ko daanaa jox sa garab. Léegi taux de suukar bi la ñuy yokk, su ko defee garab bi du def benn effet. Da nga ci gis ñoo xam ne mais hôpital bu ne la ñuy jangat jangate yóbbu seen ndey, jàpp ne médecin yi aayul, fekk nag médecin yi aay nañ. Seen goro yi, seen jabar yi ñoo jàpp di suukar seen ndey yi, di kii di leen suukar, di leen xorom. Yaa ngi dégg? Parce que médecin da ngay jàpp ni barke Sëñ Tuubaa, am na ñoo xam hôpital bu ne yóbbu nañ fa seen yaay, jàpp ni hôpital ba xamul dara, fekk na mais hôpital ba xam na dara, waaye sa jabar moo jàpp sa taux suukaru yaay bi di ko yokk, di yokk suukar, taux de xorom ba. Léegi yow da ngay jàpp ni sa yaay xamul, médecin yi xamuñu dara, fekk médecin yi def nañ lu ñu mën lépp, ñu ngi faj, ñu ngi joxe garab, waaye garab bi moomul effet, parce que sa jabar wàññiwul suukar si, wàññiwul xorom bi. Te yow doo laaj sa yaay nu mu fanaanoo, doo ko laaj nu mu yendoo, doo ko laaj ndax lekk gi ñu koy jox normal, doo ko laaj. Yaa ngi dégg? Doo ko laaj ndax ñu ngi koy jox fruit, ñu ngi koy toppatoo bëccëg bi. Yooyu yëpp xamu leen ko. Yéen daal bu ngeen wàccee, dugg ngeen seen biir néeg, yéen ak seen i jabar, def seen mbeeraay, teg lu sedd, lu baax, di ko lekk, di ko naan, wàcc seen ndey ñu toog fii, xamuñu sa ndey tane na wala fii. Am na ci ñoo xam Ndakaaru la ñu nekk, seen ndey ngi ba dëkk ba. Yaa ngi dégg? Il lieu bu sa ndey feebaree nga jële ko dëkk ba indi ko Ndakaaru, parce que Ndakaaru suuf su sedd la te baax na ci mag. Yaa ngi dégg? Boole ko di ko taalal clim muy seetlu, waaye du ngeen ko def. Da ngeen wàcc seen ndey ca àll ba. Yaa ngi dégg? Ñu nekk ci ta sàkket yi, naaj bu tàng bi di leen bëgg a rey. Du ngeen def seen clim, seen néegu ndey ay clim, parce que clim baax na ci mag. Yaa ngi dégg? Il lieu sa ndey feebar nga jële ko dëkk ba indi ko Ndakaaru, dugal ko sa kër, waaye du ngeen ko def. Da ngeen wàcc sa jabar mu dugg sa kër, toog fa ba noppi, moom indi ndayam teg ci biir kër gi, wàcc sa ndey yow ma feebar ci dëkk ba. Loolu dafa nga ne am xel la. Boole ko seen waa kër, ay magam ak i rakkam. Am na ci ñoo xam ne ci seen kër, ci sa kër yow la leen héberger, wàcc yow say rakk ak sa yaay ca àll ba ñu toog fa. Boole ko sa yaay feebar, il lieu nga jëlee ko àll ba indi ko Ndakaaru, waaye doo ko def. Da nga koy wàcc àll bi mu toog, te boole ko weer bi ne benn yéen rek nga fay dem seeti sa ndey, te moo ne sa ndey daa feebar. Loolu def nga ne dëgg la. Ah, sa yaay bu feebaree, jëlee ko ca àll bi indi ko Ndakaaru, dugal ko ci néeg bu baax, utal ko matelas bu nooy, taala ko clim bu muy serlu, parce que clim bi ngay taala sa jabar, sa yaay ci gën a jekk. Jaadu na, nañ wax ne dëgg, ndey du caaxaan.
Clim bi ngay taalal sa jabar, sa ndey ci gën a jekk. Waaye du ngeen ko def, wacc seen ndey ca àll ba. Ah, sa yaay feebar, xamoo nu mu yendoo. Yow daal boo xëyee daal chaque 3 jours nga woote téléphone: allo, waa yow ya mère, nu mu def? Mbaa mu ngi tane? Yóbbu nga ko hôpital sàngam, yóbbu nga ko hôpital sàngam. Te yow li gën a gaaw doo ko indi Ndakaaru, clinique yu baax yi Ndakaaru la ne. Yow am nga xaalis, am nga moyen, doo jëlee sa ndey dëkk bi indi ko ci clinique yu baax yi ñu di ko faj. Waaye du ngeen ko def, da ngeen wàcc seen ndey ca àll ba, wàcc leen ak gone yi, ñu leen leen xorom mbaa ñu leen suukar. Xamoon gone yi mënuñu assister, yaa ngi dégg? Parce que am na ci ñoo xam seen jabar yi bëgguñu mère yi ñëw fi, parce que dañ naan non, xam nga mère bi mën ma ko toppatoo, dama bébé, toi aussi, man damay liggéey, gis nga sama liggéey ni mu mel. La luy loolu, yow ki nga gis ba tax teraangaam nga tiddi ci tedd, ndeyam nga fële, ndeyam moo liggéey alal ja. Lu tax nga mën a wàcc ndeyam ci dëkk ba? Yow daal nanguwoo assister ndeyam, yow daal da nga bëgg daal toi et moi njaboot gi, toi et moi njaboot gi. Bu deewee nga muuru seytaane, teg say verre yoo xamante ni toll na ni pare-brise oto, dem ci dëj ba di jooy. Te moo ne boo ko indi woon Ndakaaru xëy na du gaaw a dee. Waaye du ngeen ko def, wàcc ko ci dëkk ba, mu subir fa, mère bi subir fa ba jaara fa dee, nga xëy takk sa lunette yu mel ni pare-brise, ne ko bébé, taal oto bi ñu dem. Su ngeen demee, lu fay nag ngeen jënd ko, lu fay xar ngeen jënd ko, lu fay ceeb ngeen jënd ko. Ah, bu ngeen demee di fere ko dajale, di jooy, di tuur ay rongoñ, boole ko. Te yow mère ba boo amaana boo ko jëlee woon Ndakaaru indi ko, boo ko jëlee woon àll ba indi ko Ndakaaru, mën naa bañ a gaaw a dee. Waaye la muy dund àll ba moo tax dee bi day accéléré. Bu fekkoon dafa waroon a dee d'ici 2 ans, day dee d'ici un an. Mais au moins boo ko indee Dakar, muy seetlu ci clim yi, nga koy jox fruit, di ko jox lekk bu baax muy lekk. Bu fekkoon daa waroon dee ci 2 ans yi, du dee ci 2 ans yi, mën naa demaat 5 ans encore, parce que assistance bi moo tax, assistance bi moo tax. Boole ko gis nga fii, bu dee dëkk tubaab yi, Yàlla tamit des fois day ruus médecin yi fii, parce que médecin yi fii bu ñu yore malade, malade bi du gaaw a dee, parce que dañ ci def àq ak yelleef, coono ji ñu ci def la leen Yàlla di fay ba du raay, du gaaw a rey malade bi. Waaye des fois nga dem hôpital Sénégal yi, maanaam nañuy téewee malade yi moo tax Yàlla day yërëm malade bi, day gaaw a rey malade bi. Su ko defee, parce que souffrance bi malade bi dundee, yaa ngi dégg, moo tax Yàlla da koy teel a rey, mu dem noppalu ji, parce que médecins yi Ndakaaru yi mënuñoo duñu assister. Bu dee médecins yi tubaab bi nag, coono ji ñuy def ci faj mi ak àq ak yelleef bi ñu ci def, boole ko di la kii, da nga yaakaar sax dañ laa nopp. Yàlla su la doon rey, du la rey léegi-léegi, parce que day rus médecins yi, parce que Yàlla daa fonk ko fonk jaamu, day rus médecins yi ba du la gaaw a rey, du la gaaw a rey. Des fois moo tax hôpital tubaab bi ku fi ñëw doo gaaw a dee, parce que Yàlla day rus médecins yi tubaab yi, parce que médecins yi tubaab yi dañ ciy def corps et âme pour rek doo dee. Waaye bu dee médecin Ndakaaru moom, souffrance ba nga fay dund, toppatoo ba baaxul, boole ko dañ la romb gauche droite. Léegi souffrance bi ngay nekk, Yàlla dalay teel a rey, parce que bëggul nga yàgg fii di gën a sonn, parce que yaa ngi souffrir. Moo tax Yàlla dalay teel a rey pour nga teel a dem noppalu. Ñu si bari na xamuñu ko. Am na ñoo xam ne seen yaay bu ñu dee ñu yuuxoo ko di jooy. Sa yaay Yàlla da ko dimbali mu dem noppalu ji, parce que fii nga ko dugal ci hôpital yi faj ma normalu. Léegi sa yaay Yàlla teel koo rey mu dem tëddi noppalu moo gën Yàlla ba ko fi muy dund souffrance muy dund. Loolu xamu leen ko. Moo tax ku sa yaay dee, mbaa nga am baay ju dee, mbaa nga am ndijaay ju dee, santal Yàlla nga xam ne Yàllaa ko dimbali. Parce que da nga ci gis feebar yoo xam day métti métti moo xam ne mu dem rek moo ko arrangé, parce que mu ngi souffrir ci hôpital yi, xamu leen loolu. Waaye su ko defee ngeen tuur seen rongañ, samp seen i bët, yaa dee naa, fekk na Yàlla du ko dimbali. Waaye bu doon dafa ñëw ci Europe bi du gaaw a dee, parce que Yàlla daa rus tubaab yi ci faj mi, parce que tubaab bi dañuy sànni ci sonn ci malade bi, moo tax Yàlla di leen rus ci faj mi. Bu dee médecin tubaab bi sénégalais nag, Yàlla da lay teel a rey, su ko defee nga dem noppalu ji. Yaa ngi dégg? Kon yooyu tamit en passage dama ne woon naa ko leeral. Ah, war naa dugg, xaaral ma ñëw dugal publicité, daal di dugg ci ñi nga xam ne daal dañuy bañ seen jëkkër am ñaari jabar. Kon nag di leen xamal ni tey moom damay okkati rek, barke borom. Tey moom envie bi laa am, envie di okkati góom yi rek, maanaam fay xasan daal laay wokk man. Tey moom envie boobu laa am, barke Sëñ Tuubaa. Di leen xamal ne yéen a ngi ci télé bu mag bi nga xamante ni mooy Touba Patriote TV, ànd ceeg barke borom Touba Tap Tap Send, nga xamante ni mooy transfert data bu mag bi nga xamante ni moo yónnee, moo gaaw ci yónnee. Foo mënti nekk, nga nekk Europe, mbaa nga nekk Canada, mbaa nga nekk États-Unis, mbaa nga nekk Brésil, mbaa Angleterre, jàppal ni boo téléchargé application Tap Tap Send di ci yónnee sa xaalis, doo fay dara. Yaa ngi dégg? Bu dee da ngaa nekk Angleterre wala nga nekk fii, nu mu tudd, fii Amérique, mbaa nga nekk Canada, jàppal ni boo usé sama code promo di ci yónnee xaalis, jàppal ni dinaa la may 10 dollars bonus. Yaa ngi dégg? Bu dee yaa ngi Europe nag moom, jàppal ni da ngay am 10 euros. Yaa ngi dégg? Dugg leen Play Store mbaa Apple Store, ngeen téléchargé application Tap Tap Send, yomb naa utiliser, ngeen ci yónnee sa xaalis te doo fay dara. Kon loolu leer na. Ah, bisimilah, barke borom Tuubaa. Tey moom envie bi rek la am, xool fi métti ma di ko coqati. Barke borom Tuubaa, bisimilah rahmaani rahim, barke Sëñ Tuubaa. Waaw, barke Sëñ Tuubaa. Da nga ci gis jigéen joo xam ne moom nee na man du ma wujje, te moo ne yow sa ndey wujj la, yow sa ndey wujj la, nga ni man du ma wujje, foo ko teg? Te moo ne yow li sa yow amaana li sa ndey li nga wax nii, li nga ne doo wujje, bu fekkoon sa ndey loolu la wax moom it, yow doo ñëw àddina. Yow bu sa ndey nanguwul li nga nangu yow, wala bu sa ndey doon bañ li ngay bañ, yow doo ñëw àddina, ndax sa ndey du sëy bay am doom, kon yow doo ñëw àddina. Waaye daal yow sa ndey Dem nangu wujju ji, wujjee ji ba nga juddu ci, say morom juddu ci, nga say mag juddu ci, say rakk juddu ci, yow daal nga am saytaane gu toll ni taxaw fee naan du ma wujjee. Yaay kan? Yow sa ndey wujju la di, te bu sa ndey defoon ni nga def doo ñëw àddina. Xoolal, génn leen seen caaxaan yi ngeen ne moomu leen nit ñi. Yow yaay kan? Yow sa jëkkër da ngeen a daje ci àddina, yaa ngi dégg, Yàlla dogal ci moom ne ko mas naa wasulaa sa waru baa, am nga jabar, am nga droit am ñaar mbaa ñett mbaa ñeent. Yaay xool bu la ci jël, waaye man Yàlla fu ma yam ak yow mooy ñeent, mënoo ko romb, parce que am na góor ñoo xam nag góor ñàkk a doylu moo tax Yàlla ne ko ñeent moom mënoo koo romb, parce que yaakaar naa ku dugg ci ñeent moom plafonné nga. Xanaa loo bëgg jigéen bëgg jigéen ba Yàlla ne la mën nga am ñeent, xanaa boo amee ñeent war ngaa mën a toog. Moo tax Yàlla ne góor yamal ci ñeent. Waaye yow sa jëkkër fii ngeen daje ci àddina, ba muy judd Yàlla tàgguwu la, Yàlla ba mu koy indi àdduna tàgguwu la, tàgguwul sa ndey, tàgguwul sa baay. Yaa ngi dégg, yow ba ngay indi àdduna, ba ngay ñëw àdduna, Yàlla tàgguwul ndey sa ndey jëkkër ji, tàgguwul sa baay jëkkër, da ko fi indi, indi la fi, ngeen daje fi, ngeen gisante ba bëggante. Léegi yow daal nga am fulla ju toll ni la Yàlla daganal, nga taxaw ne man Yàlla lii ànduma ci. Yaay kan? Te sa yow sa ndey wujju la. Yow yaa moom nit ñi wala yaa moom Yàlla? Yàlla bala mu ni ko góor ki takkal ñeent, yow nga dagg fële ca laan nga ñëw naan man du ma wujje. Yaay kan? Yaay kan? Te sa ndey wujju la. Yow kay bu fekkoon sa ndey daa def li mu def doo ñëw àddina. Xoolal bu la ñu fontoo te fi mu toll nii gis nga rapport ONU yi passé liiral naa leen ko fi. ONU nee na yéen jigéen ñi 8 milliards, adduna bi 8 milliards d'habitants ñoo fi nekk, 8 milliards ñoo nekk ci adduna bi. ONU nee na jigéen ñi yéen 5,6 % ngeen fi, ñun 2,4 % lañ fi, xaw ma deux, astafurlah, 5,6 milliards ñoo nekk ay jigéen ci àddina bi. Góor ñi nekk 2,4 milliards. Kon xam nga ñun bari wuñu. Léegi ñun bu ñu leen jëlul yéen ku nekk ñeent ak ñeent, mbaa ku ne bu jëlul ñeent ak ñeent, bu ñu jëloon ku ne ñeent ak ñeent sax am na ñoo xam dañuy des duñu am jëkkër. Yéen xamu leen loolu. Léegi ngeen def saytaane gu toll ni, yaa ngi dégg, accaparé sëy yi ba noppi ne seen morom du dugg. Yow yaay kan? Te moo ne yéen da ngeen a bari yéen, parce que 5,6 milliards ngeen ay jigéen ci àddina bi, góor ñi nekk 2,4 milliards. Kon xam nga ni dañoo war a jël ku ne ñeent, loolu la jaadu. Waaye ngeen saytaane saytaane gu toll toog naa du ma wujje pour la lool. Léegi seen morom yi nga xam toog nañ ci àll bi amuñu jëkkër, li fi jigéen kenn daa xam ne toll fii mu ne bii boo demee fii ci salle musculation yi, barke borom Tuubaa, góor ñi mën nga leen compter, waaye góor ñi jigéen ñi ay saako lan fa, parce que jigéen ñëpp àddina bi. Yaa ngi dégg, te ñi ci am jabar bareetut, ñenn ñi jël nañ, ñenn ñi jël nañ, ñenn ñi dee nañ ci géej gi, ñenn ñi dee nañ ci yoonu Nicaragua bi. Kon góor bareetut. Léegi yéen ngir yée ngeen jéem a xool, yaa ngi dégg, noo ngeen yaatale yëf yi, yaatal seen morom jigéen ñu dugg, yéen ngeen am saytaane gu toll naan toog du ma wujjee. Yow yaay kan? Yow yaay kan? Yàlla ba muy tàggu sa, ba muy sàkk sa jëkkër dalaa tàggu. Yow tamit góor nga ñàkk fayda, ñàkk fayda gu toll ni mel mag mu ñuy dab di ñand sa jëkk, sa jabar taxaw ne doo fa takk wujj, yow nga taxaw ne doo takk, pour lan? Te moo ne bëgg nga. Waaye léegi li problème bi mooy da ngay bañ wujju ba noppi, yow nga bañ sa jëkkër takk wujju, te moo ne sa jëkkër heure bu génnee day dem ci biti di njaaloo ji. Yaa ngi dégg, di jàpp ci jigéen ñi, ku ne mu cuuc ci moom, ku ne mu cuuc ci moom, indil la feebar ba noppi wàll la ko. Te amaana boo ko bawoon mu génn xool ka mu bëgg takk ko, amaana mu dana réglé. Waaye amu leen xel moomu, da ngeen it fiire seen jëkkër yi, jàpp ne sa jëkkër yam na, fekk sa jëkkër yamul. Bu xëyee liggéey, balaa moo dugg ci kër gi dana raatale Ndakaaru yëpp soog a dugg ci kër gi. Yow amoo xel mu toll nga jàpp ne sa jëkkër si yow la yam. Yaa dof, yaa manqué. Te moo ne li nga koy teral, li nga koy tere fi mu toll nii, nee na nga doom wujje, léegi day génn ci àll bi di lijjantiku yi, di jàpp ci xale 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 yi, di mbiñ mbëcc, di jàpp ci xale yi, di mbiñ mbëcc. Xëy nag ba gàddu feebar goo xam indil la ko, nga am infection sa jëkkër. Yow te maanaam boo ko bàyyiwul mu réglé, dana xool gone gu mu bëgg nga may ko liberté, dana dem ba gis gone goo xam mën na ko seytaane, xëy na bëgg na ko, mu takk ko, su ko defee dana mën a réglé. Waaye amu leen xel mu toll noonu, ngeen téye seen kër yi, du ngeen leen, du ngeen neen leen, du ngeen am ñaari jabar. Léegi moom comme xam na ni yow da ngaa tàng, yow doo wujje, te yow xëy na ñemewu la, léegi su ko defee mu ne du ma am ñaar. Yaa ngi dégg, waaye moom ci biti moom mu ngi koy maasale, moom ci biti mu ngi koy def doom, ci biti mu ngi koy def doom. Am na ci ñoo xam seen jëkkër yi ci diaspora bi lañ ne, yow jabaram yaa ngi ci diaspora bi, sa jëkkër mu ngi ci diaspora bi, mais léegi moom li muy dem Sénégal bari na parce que dafa am business. Léegi yow il nga bàyyi sa jëkkër bu demee fam, bu demee waa lii la la ku def affaire xoolal booy bàyyi leen si ni ngeen def waay, xoolal jigéen ñi la de, xoolal ay Yàlla moom daal booy wax lu leen arrangé wul moom signalement yi day bari. Yaa ngi dégg, yow bu fekkee sa jëkkër ci diaspora bi am na business Sénégal, yow léegi nga ni sa jëkkër daal du am ñaareel, te yow yaa ngi toog ci dëkk bi fii, yaa ngi ci diaspora bi, yaa nangoo génn diaspora parce que yaa ngi ci diaspora bi, yaa ngi liggéey fii, yaa ngi gis sa bopp. Waaye ku góor ki moom am na ay business Sénégal, nam bu demee Sénégal gàtt gàtt mën na faa toog 2 mois wala 3 mois, bu demee ku koy toppatoo? Ah, bu ko demee ku koy toppatoo? Kan moo koy jox mu lekk? Kan moo koy jox mu naan? Yow nga yabaate yabaate gu toll ne fii ci diaspora bi, sa jëkkër am business Sénégal yi dema ko ñëw, yow nga ni ko laal da yow du am ñaari jabar, te moom bëgg na fa ñaari jabar. Yow nga toog fi ba toog fekk say doom di liggéey fii di mos xaalis ba noppi, sa jëkkër bëgg daal keneen comme takk, nga ne ko doo ko takk, pour lan? Yow yaay kan?
Am na ci ñoo xam ne di si seeni baay dañuy bëgg ñaareel, waaye ñoom ñooy complot seeni ndey, fexe ba tas, fexe ba teg seen baay pression ba seen baay takk ñaareel. Te yow moo ne sa ndey màgget na, mënatul toppatoo sa baay, ah, doo ba sa baay takk ñaareel. Ah, am na ci ñoo xam seen baay def nañu pexe ba takk ñaareel, waaye ñoo fexe mànkoog seen ndey ba tas seen sëyi baay ya. Seen baay, am na ci ñoo xam ne ñoo mànkoog seen ndey ba tas seen ñaareeli baay ya. Te moo ne seen baay day toll foo xamante ni si maanaam mag jeexalagul, parce que mag mu dëgër la, waaye yow sa yaay maanaam kattanam xaw na wàññi, parce que mère bi du mën di togg, di yàq, di toppatoo sa yaay, di toppatoo sa papa, parce que du ko mën, parce que adi mayeegu ko, mayetu ko. Waaye yow il lieu nga am xel mu toll ni xam ni sa papa fi mu doon daa toll ci digg ndëndam, jaadu na mu am ñaari soxna, parce que wax dëgg Yàlla sa yaay mënatu koo toppatoo noonu. Yow daal nga am saytaane, saytaane gu toll ni ne sa papa du takk ñaari jabar. Ah, loolu foo ko teg? Léegi sa papa bu takkee ñaari jabar, nga def pexe yaag sax ndey ba tas seen sëy bàyyi, loolu fa ngeen ko teg? Ñu xoolal, bu la ñu fontoo, ah, bu la ñu fontoo. Kon nag gars yi, maa ngi siyaar ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Xam naa ni loolu laa di woon daal, dinaa ko barkeeloo rek. Xam naa ni fi mu toll nii dama doon barkeelu rek, ndax fi mu toll nii xam naa ni dama noon naa ñëw ruube daal, ndax tey live ruube la rek. Tey moom xam naa ni gars yi barke, oh, barke sëñ Tuubaa, bismillah. Tey nag live ruube woon rek, gars yi kontaan ci yéen. Tey nag dama ne woon naa ñëw rek béggalanteeg yéen, ndax def fait divers daal mënu ñàkk. Xam nga des fois gars yi dañuy namm affaire yi, moo tax mënu ñàkk. Ndeysaan, moo tax nag mënu ñàkk. Kon nag gars yi di leen siyaar, di leen jox seen wàccaay, di xamal ni daal, ah, gars yi, waa Uber ak waa DoorDash yi nekk ci dëkk bi, gone yu am jom ngeen. Gaa yaa ngi fii di liggéey. Man mi jaar naa ci Uber, jaar naa ci DoorDash. Gone yi ay jàmbaar ngeen. Ndeysaan, waa Uber, waa DoorDash, waa garab xab, maa ngi leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Dëkk bi jom a fay maye dara, te jom moom yéen a ngi ci. Ay gone ngeen yoo xamante ni si wax dëgg Yàlla liggéey wàcc dugg seen kër ngeen xam. Kon kuy jéem a dégg naa fan yi yëpp wax ji bari na, mais daal yéen daal fi ngeen ne baax na. Waa Uber, waa DoorDash, wax dëgg Yàlla ay borom jom ngeen, yéen a ngi tabax ci kër yi, yéen a ngi defar muy baax. Kon yéen kenn mënu leen a yeb. Ku leen yeb rek, barke Sëñ Tuubaa, daa fekk ne xëy na ci seen liggéey la leen fekk. Waaye bu ngoon jotee ba ngeen sangu ba toog, ah, barke borom Tuubaa dina xam ni wax dëgg Yàlla Uber, kuy dawal Uber mbaa ngay dawal DoorDash faale woo kenn. Barke borom Tuubaa, kuy dawal Uber mbaa ngay dawal DoorDash, ah, mbaa ngay dawal garab xam, barke Sëñ Tuubaa bu sangoo ba toog, boo ñëwee fekk nga xam ni gone yi gone ndaw lañ, nekkuñu nekk fii namuñu dara. Barke Sëñ Tuubaa, liggéey wàcc, gaa yaa ngay buddi ay kër yu baax, ata ay gone lanu. Kon nag yéen doxal leen, fu ngeen jaar yoon la. Ndeysaan, ah, Mame Matar Gueye Jamra, Jamra de moom wax dëgg Yàlla li ko dal Sonko moom laa gëm ni ku ko songu sànku. Wax dëgg Yàlla, yow sa yor sa liste boo xam ne doomu jàmbur ju ne nga ñoddi dugal ci liste bi, mag bàyyi jàmbur ju ne nga ñoddi dugal ci liste bi. Xanaa wax fee de liste war naa am, ndax fi doon sa doomu moo tëj liste ba de. Mame Matar Gueye moom doomu daa tëj liste ba, wax dëgg Yàlla. Parce que nag boo yor liste boo xamante ni doomu jàmbur ju ne nga ñoddi dugal ci biir liste bi, te moo ne yow sa kër sa dooma nga fa toog. Moo tax gis nga li ñu naan doomu jàmbur ku ko yàq duñ ko juru. Ba leen di yàq doomu jàmbur yi ngeen yàq, te yow yu amaana ñi ngay yàq ñëpp yaa la nga yor gën a bon fuuf. Yaa ngi dégg? Léegi nag yow fi mu toll nii liste bi moom bu yeboo ñu tëj ko, liste bi moom bu yeboo nga bàyyi ko. Man sax damaa jàpp ni yow Mame Matar xëy na yaa ngi ci biir liste bi te xamoo ko. Xanaa kay da nga cee nekk ba noppi gome sa bopp, parce que nan wax dëgg, yow fi mu toll nii yaakaaroo fii nga ñëw jàpp Sonko, lu ne nga wax ko Sonko bàyyi jàmbur la, naan am na ci punkal moo xam ni dinañ génn buñ tabaski ba noppi dinañ génne fee de liste, punkal moom bu daanoo punkal mi, te punkal mi Sonko rek nga ci jubloo di yàq deram. Parce que lan Njaga fa xaw ma Njaga Jóob mii xaw ma nu ñu tudd, xaw ma nan xaritu Sonko bi ñu tudd ci yëf yi nga tax nga ciy tuddaale Sonko. Moo tax gis nga, billaahi bu ngeen moytuwul Sonko, barke Sëñ Tuubaa, bu ngeen moytuwul Sonko si du ngeen jug ci problème yu mel nii. Maandu leen ci moom, Yàlla ko def ni mu ko def. Sonko du ay caaxaan, Yàlla ko def ni mu ko def. Yéen à la fin Yàlla ngeen di xeexal te xamu leen loolu. Yàllaa ko taal ni mu ko taalee. Yéen ñi ko ci contre ñëpp, chaque jour ngeen bu fekkee yaa ngi ci réseaux sociaux yi, chaque jour sa ayib génn tegu ci réseaux sociaux yi, chaque jour sa ayib génn tegu ci réseaux sociaux yi. Bu dee nekkoo ci réseaux sociaux yi nag, chaque jour nga ne ci tolof tolof yi xamoo ko, parce que lu ko waral mooy bañ nit. Sonko kenn du ko bañ, Yàllaa ko bëgg ba noppi. Yàlla moo ko def ni mu ko def. Fa xaalu bi maa yuridu la, Sonko fa xaalu bi maa yuridu la, parce que ci coobare Yàlla la nekk. Yàlla ko jël def ko ni mu ko def. Xale yi ndaw yi gis nga, te xale ak jigéen, barke Sëñ Tuubaa, ku nu bëgg ku ne jàppal ni am na loo am ci Yàlla. Maay wax ak yéen, xale ak jigéen, ku nu bëgg ku ne jàppal ni yow am na loo am ci Yàlla. Yéen na xamu leen loolu, dof yi ngeen doon jàppee nit di ko contre, te bu ngeen ko dalee ba contre ba nëppi, bu ngeen sax fekkoon da ngeen di bañ Sonko, Sonko di wàcc ngeen di waaw, mais Sonko ba ngeen ko dalee bañ ba nëgg di kaw la jëm. Sonko ba ngeen ko dalee bañ ba nëgg kaw la gëm. Xoolal, ba ngeen ko dalee bañ ci la jóge nekk député.
Jóge ci député bëgg, yaa ngi dégg, ñëw élection jot, Sonko génn nekk deuxième, nekk troisième, te boobu sax moo nekkoon deuxième parce que da ngeen a combine, Macky Sall ak Idrissa Seck dañoo combine ne Idrissa Seck moo jël deuxième, fekk na Sonko moo jël deuxième. Yaa ngi dégg, Sonko sax boobu man jàpp naa ne moo jël réew ma. Bi ci topp ngeen di ko dàq, mu ñëw fexe ba fal élection am fi mu fali maire. Yaa ngi dégg, élection am fi mu fali député, élection am fi mu fal président de la République. Kon ki ñëwaat ba noppi nekk président de l'Assemblée nationale, te ba léegi yéen ngeen gën a wër di fenn. Ba léegi amul leen xel mu toll ni ba pare amul leen lu ngeen def di continuer di wër di fen. Yéen ba ngeen ko dalee fenal ba léegi Sonko ñëw na ba nekk président Assemblée nationale, te li ci topp nag mooy président de la République, parce que président Assemblée nationale moom président de la République ci topp. Kon nag jàppu leen ko nii, ñàkku leen xel, ñàkk xel mu toll ni. Gis nga ku sa nday liggéey di nga bëgg Sonko, ku sa nday liggéeyul képp topp Sonko di ko yàq, te ba mu ko dalee yàq ba léegi barke Sëñ Tuubaa yëf moom kaw la jëm. Am na ci ñoo xam ne seen nday liggéey na loolu moom du maa ngi jégalu sax ci côté boobu, waaye man jàpp naa ni képp ku nekk nit te sa nday liggéey lu bari, barke Sëñ Tuubaa Sonko di nga ko bëgg. Ndax nag wax dëgg Yàlla ba nga ko dalee bañ ba léegi maanaam kanam la jëm. Maanaam bu doon man, bu doon Sonko da nga koy bañ di ko yàq muy dellu ginnaaw, man amu man damay xam ne fii dara newul. Mais bu ngeen ko dalee yàq ba léegi kanam la jëm, delluwul ginnaaw. Yéen ngeen continuer di wax la mooy problème bi, waaye doo taxaw seetlu sax xam ni man est-ce que li may def ni yëfi nit la. Mais ay imbécile ngeen à la fin, nga baal ma ci kàddu gi. Ñi yàq Sonko mais ay c'est des, mais da nga naan ñii est-ce que nit la ñu? Ah waaye mais génn leen ci yi ngeen ne. Nga xamal ni gars yi carte membre yi jënd leen ci barke Sëñ Tuubaa. Di siyaar rek Alaaji Baara Ndiaye suñu sëriñ nga xam mu ngi ci dëkk bi fii ne mu ngi Atlanta, waaye mu ngi waaj a ñëw New York. Ah gars yi, Alaaji Baara mu ngi ci dëkk bi, sëñ Baara nga xamante si mooy député bu mag bi nga xamante ni Alaaji Baara man moom mooy sama sëriñ. Waaw, barke Sëñ Tuubaa. Kon nag gars yi, Alaaji Baara ngi ci dëkk bi. Képp koo xam ne daal yaa ngi fii te wax dëgg Yàlla ñi nga xam ne dañoo am ay feebaru hémorroïde ak wax dëgg Yàlla ak feebaru hémorroïde ak yëfi di kalkaleeg noonu, maanaam am feebaru sëy daal, jàpp leen ni bagage Alaaji Baara yi ñëw na. Kon nag jokkoo leen ak man, jël leen ma ci suuf. Képp koo xam yaa ngi ci dëkk bi te soxla ci garabu hémorroïde, parce que garabu Sëñ Baara yi dafa baax. Xam nga des fois fii toogaay bu métti bi mooy sonal nit ñi, toogaay bu métti mooy sonal nit ñi, ba tax nag ñu ci bari ay hémorroïde da leen di sonal daal. Kon nag gars yi jël leen ma ci suuf, su ko defee incha Allah rabbi garab bi ku ci sa wërsëg nekk di nga ci jot. Yaa ngi dégg, ak ñi nga xamante ni si tamit feebaru sëy yi daal, affaire yi yëf yi du egg foofee, ndax da ngay waaw doo def loolee des fois mu kalkali. Kon nag jël leen ma incha Allah rabbi ci suuf, su ko defee ma fexe ba nga jot ci garab yi, ndax wax dëgg Yàlla ma fexe ba nga jot ci garab yi. Waaw, kon nag gars yi di leen wax loolu incha Allah rabbi, dina xamal daal carte membre yi gars yi jënd leen ci. Ah nañ wax ne dëgg kat, feebar kii wala bari daa baax. Waa njare la Serigne Bara Ndiaye yëfi kii bi garab yi muy jaay dara gënu ko, gaañaa nga ci gaa nga ci faju bu baax de. Kon képp ku ne ci dëkk bii bëgg muy dox normal, étincelle di génn ngay fàq di dóor muy leer, woo ma ci suuf de, barke Sëñ Tuubaa. Képp koo xamante ni fi mu toll nii hémorroïde tamit dala sonal, woo ma ci suuf, barke Sëñ Tuubaa. Kon nag gars yi di leen jox di daje, kontaan ci yéen, barke Sëñ Tuubaa. Xam naa ne daal.